Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaa'i wa maha amradi wa biridatan xaadu li amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy baaxoo topp ci seen télévision Lamp Fall. Ginnaaw bu su sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ziar baax ak ñaan sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Di ziar baax ak ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi bu baax a baax. Di ziar mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye di ziar mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ziar Cheikh sëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba lépp lu ñuy topp ci jotaay bi yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne saa sun rek ñu ngi ñuy bàyyi xel. Xam ngeen ne tey seen jotaayu Jazbul Murid ñu ngi ko baaxoo woon a ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Alioune Badara Ndim, waaye xam ngeen ne mu am ngànt tey moo tax ba teewul ci jotaay bi, waaye di ñaan bu baax a baax suñu borom kattal naan ko te wéral ko, dolli ko wér bu baax a baax ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kattan ko wéral ko ba mu def ci lu kawe njottam. Di ko jaajëfal bu baax a baax te di ko doolee ñaanal bu baax nag gudd fan ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Tey sàkku mbokki taalib yëpp ci ñaan ñu jàppale ñu bu baax a baax ci ñaan yi, gën ñu ñaanal bu baax a baax ba yéene ji ñu am ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dimbali ñu bañ am ci lu kawe njort. Waaye xam ngeen ne tey ñi ngi fas yéene waxtaane liggéeyu Mbàkke Kajoor bi nga xamante ne bii ku baax ki Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na ko suñu borom doon la yàggal bu baax a baax, moo jox ndigal di Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ngir ñu liggéey kër Serigne Touba ci Mbàkke Kajoor, maanaam kër ak daara ak bërëbu ziar boobu nga xam ne defe naa ne buñ egsee ci gan yi ñu am tey ngir ñu fas yéene waxtaane, danañ ko leeral pàcc bu ci nekk la fa war a nekk ak pàcc bu ci nekk lan la. Waaye tamit ndigal loolu it xam ngeen ne Cheikh Sidil Mokhtar gannaaw bi mu ko joxee sëñ Cheikh Fall jëmmu mi fi nekk di maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall mu jël ko teg ko ci loxol Serigne Babacar Mbow. Serigne Babacar Mbow di taalibeem, di Baye Fall, di koo xam ne ñëpp xam nañ pas-pasam, ñëpp xam nañ tam ak taalibeem, ñëpp xam nañ njàmbar gi nga xam ne wane na ko ci kanamu Serigne Modou Aminta Fall ba tey jii kii fi nekk di Serigne Cheikh Fall jëmb yëkkati liggéey bi teg ko ci loxoom. Mu ànd ko nag ak ay jëwriñ yoo xam ne defe naa ne ku leen xam xam leen ci liggéeyal ku tedd kii di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Serigne Gabou Gueye defe naa kenn ko présenté kenn, moom di jàmbaar waaye di kilifa itam ci réew mi di Sénégal, te itam yàgg ci yàgg yàgg taxaw liggéey yu bari yoo xamante ne bii waxuma ci biir réew waaye ci bitim réew fu ne rek ngir di taxaw liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Rawatina nag ko di koo xam ne mën nañ ne sëñ Gabou mu Serigne Saliou du ko donga yi miin lool ci Xelkom, defe naa foo ko tudd ñu xam ko, di jàmbaar ànd ak Serigne Babacar di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye Serigne Cheikh Gueye moom itam féete Paris, moom itam di jàmbaar, di koo xam ne defe naa ne kenn ku ci nekk rek dañ lay jox kaddu yi nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, waaye kenn ku ci nekk itam jàpp na nu wax nu it lenn ci seeni jaar-jaar ngir rek mbokki taalibe yi bàyyi xel xam ñi ñu invité tey dalal ñoom ci jotaay yu ñooy ñan. Dañuy njëkk a jox kàddu gi sëñ Gabou nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñun, wax ñu kan mooy sëñ Gabou Gueye ngir ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi.
Salaamaaleykum sëñ Mamoun, defe naa wax sa bopp dina xaw a jafe daal, wante xëy na ay jaar-jaar yi dina gën a yomb bu dee ci wàllu wi nga xamee ni ci wàllu àddina moom laay jëkkee, ndax daanaka Sonatel laa sama li ëpp sama carrière Sonatel laa ko defee. Donc nekkoon naa di fa yëngu ba dem naa retraite fi ñu toll. Bu dee tam ci wàllu bitim réew tamit, kuréel yi nga xam ne ñooy taxaw liggéeykat yi nekkoon naa ci daal, ba nekkoon ci jiit, doon liggéey ak waa BIT ak waa peut-être yeneen daal, yeneen organisme ci Nations Unies. Bu dee nag ci wàllu kii bi daal, li nga xam ne moom laa gën a fekkee dëgg daal mooy Xelkom. Waa Xelkom moom wax dëgg Yàlla ba ñu wootee woote bu njëkk ba ni nga xamee ni sëñ Modou Aminta ñu ngi ñuy tàggu, ànd naa ak moom di ko nekk nag ci ànd ak sëñ Amdi Khady Fall, daanaka fa laa gënoon a yëngu ci sëñ Amdi Khady Fall. Donc ci gàttal daal su ma doon présenté wu, loolu laa mën a xam ci ay jaar-jaar.
Jërëjëf sëñ Gabou, sëñ Cheikh bi. Tubaarkalla.
Asalaamaaleykum mbokk murit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Tàmbali ziar sëñ Sidi Moxtaar ñu fi nekk sëñ Touba, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, yokkal ko tawféex, defal ko jàmm moom ak rakam yi fi nekk yëpp.
Defal ko njaboot sëñ Touba, di ziar sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi dem maam Cheikh Ibrahima Fall tamit ak i rakam, njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak kilifa murit yi, kilifa diine yi. Di nuyu aussi sunu mbokk taalibe sëñ Maamun, di nuyu sëñ Gabu. Waaw, moom de comme ni Gabu wax rek, maanaam wax sa bopp dafay xaw kii tuuti, waaye xëy na tamit maanaam yoon la ñu xaw daal tuuti leeral ko, bu ko defee maanaam murit am ci luñ ci kii daal, luñ ci jàppandi. Waaw, man nag moom Europe laa ne, France nekk naa fa léegi lu tolloog 35 ans, 35 at. Yàlla def na ci kàttanu sëñ bi bokk nañ foofu liggéey bi ak mbokk murit yëpp, mu doon ci Paris ak ci région parisienne, même au niveau ak France ak yooyu. Ci biir loolu aussi ñu yëngu ci affaire garab yi, maanaam lu tolloog 10 at léegi dañ fay jàngale, dañ fay former ay nit, ay mag ak ndaw, lu jëm ci affaire tool, lu jëm ci affaire garab, lépp lu jëm ci affaire environnement. Yàlla def na nag fi mu nekk nii lañ doon ñaan maam Cheikh jàppale ñu ci ba léegi sax sunu sang bu tedd bi sëñ Cheikh Ndigal, bu ñu ko jotee, bu ma ko di nuyu, bàyyi Cheikh garab la may wax, te ñun moom loolu rek lañ doon ñaan Yàlla. Kon nag voilà, dañ ñëwoon tey ci émission bi rek, maanaam bu ko defee aussi daal di ci joxe suñu participation et puis aussi mën a waxtaan ci lépp lu jëm ci affaire wu liggéey bi nga xam ne moo nekk Mbàkke Kajoor, et puis au delà liggéey yi nga xam ne moom la seen joxe ndigal, muy chantier yi nekk fii au niveau du Sénégal, waaw.
Tubarkalla, jërëjëf Serigne Cheikh Gueye, tubarkalla Serigne Gabou. Defe naa ne ku leen gis xam ne ñii tey yelloo nañ ñëw ci bërëb bi, ndax ci seeni jaar-jaar, waaye tamit ci liñ fa seene waxtaane tey, muy projet boobu nga xam ne moom la ñuy def ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne Serigne Babacar Mbow tey moo jiite liggéey bi ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa dañuy dem rési ànd ak sëñ Assane ci élément bu njëkk bi nga xam ne fas ñoo ànd ak moom, muy ndigal li nga xamante ne bii sëriñ bi am na ko, Serigne Cheikh Jëmm am na ko ci Cheikh Sidil Mokhtar, waaye tamit siyaar bu am solo boo xam ne Serigne Babacar Mbow àndoon na ak Serigne Assane Fall moom Serigne Moudou Moustapha Fall, ñu demoon ci Cheikh Sidil Mokhtar mu yeesalaat ndigal loola. Ñu ànd ak sëñ Assane ci kaddu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu Cheikh Sidil Mokhtar. Ñu dem rési te dellusi ci jotaay bi.
Sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Waaw, di yóbbante cant ci sa Seex Jëm ni mu ko waxee la boppam léegi, ni mi ngi koy sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yamukaay. Mi ngi koy ñaanal ak wér goo xam ne lépp lu mu yéene liggéey sëriñ bi, suñ borom may ko wér ba mu liggéey ko. Ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ci liggéey yi, rawatina sëñ Cheikh mi nga xam ni daf ko yónni mu jiite njaboot gi, mi ngi leen ñaanal wér gën ànd ak liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi ba ngeen def ko ngeen ko bëggee. Di joxe ndigal itam ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu nga xam ni ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu wër sëñ Touba foofee ca Mbàkke Kajoor la ko jox, la ko fekkoon. Ba tax sëriñ bi keroog bi maam sëñ Cheikh jëm ñëwee jébbalu ci moom, li mu ko jëkk a wax mooy nañ daal dem defari kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu. Ba alhamdulilah dégg na ndigal li, mi ngi koy jëfee ba defar palang bi ba noppi. Mu leen wax na ni suñu gàmmoo àllarba ji ci sës ma des naa tàmbali liggéey bi ci kàttanu suñu borom. Mi ngi ñaan nag ñu àggale ko jàmm ba ñëwaat fii di ko ubbi ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, bismillah.
باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, danoo jot ndigal ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Mu jëm ca dëkk bu rëy, ndigal li jëm ci Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu wax ni joxe nañu ndigal ci taxawal kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Mbacké Kajoor. Kër ga nag dimension bi 1 hectare la. Bëgg nañoo yeesal nga gis Bamba foofu nag fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo, mooy fa mu jébbaloo. Waaye sëriñ bi joxe na ndigal ci taxawal fa daara maam Mor Anta Sali, waajuru Seexul Xadim. Mooy daara ju ne jàngale alxuraan. Daara ji nag daana fa jàngale lépp lu jëm ci xam-xam, daana fa taxawu ña fay jàng ci xam-xamu liggéey ci bépp fànn, ak benn centre de formation agroécologie, maanaam lépp lu ñuy saytoo lu jëm ci mbay ak suuf, moo xam noor la, moo xam nawet la. Ñu koy yëgal waa réew mi, Serigne Cheikh Jëmb Fall teg na liggéey bi ca loxo Serigne Babacar Mbow Baye Fall bu ndéem. Ba tax na dimanche bu jot ñu dëkk dëkk yi war Mbàkke Kajoor ñoom ñëpp dañ fay daje dimanche bu jot di barkalu ci liggéey bi. Kon liggéey ba tey ñu ngi cee woo ñëpp.
Liggéey bi nag tàmbali nañ ko bañ toogee xeeroo ba léegi ña nga ca. Liggéey ba dana am administration, lépp luy saytu yooyu, ak case de santé, maanaam fu ñuy fajee, logement étudiant, maanaam fu étudiant yi dëkk di fanaan, ak internat. Enseignement coran dana fa am ca kër ga, muy jàngale alxuraan wala waaye fu ñuy jàngalee atelier, atelier bu ñuy jàngale ay métier, ak bloc sanitaire loo xam ne lépp day jëm ci wàllu santé. Dana am kër yoo xam ne dañ ko jagle ña fay ñëw, maanaam gan ña fay ñëw. Serigne Cheikh Sidi Mokhtar neen nag liggéey kër googu muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Mbàkke Kajoor, ku ci feeñ dootoo nëbb. Mboolem ko aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca booba nag, rawatina Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yéen ci lim yëpp nag day nekk ci biir kër ga, moo tax ñu mën koo wax, ndax day kër goo xam ne kër gu yaatu la. Kër ga dana def 1 hectare. Ñu ngi ci woon ak jàmbaar yi nga xam ne tubaarkàlla xam nañ leen ci liggéey Serigne Touba, waaye xam nañ leen ci jëfe ndigalal Serigne Touba. Maanaam liggéey bi yëpp nag wala projet bi mi ngi toll ci 4 hectares, ndax bari na lu ñu fa war a liggéey na ko den ci xamee noonu. Sëriñ bi nee na ku ci feeñ dootoo nëbbu. Kon Mbàkke Kajoor ngoog ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga, na fa ñëpp dem te joxe seen addiya. Seen site internet mooy www.mbackekajoor.com. Ku ci bëgg a barkeelu mën ngaa woote ci 78 174 48 88 wala 70 915 06 25 wala 76 517 47 55. Site internet bi www.mbackekajoor.com wala numéro compte Ecobank 01 604 510 305 531 01. Moo waxaat ko, numéro compte Ecobank 01 604 510 305 531 01.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Assane, macha Allah. Gis nga kàddu yu am solo yi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko ci liggéey bi, mu jëm ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoo féete ci liggéey bi, muy ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci liggéeyu Mbàkke Kajoor. Xam naa dañuy daal di jox sëñ Gabu, defe naa lu ëpp ci élément bi sax xam ngeen ne keroog bi ñuy teg xeer wi, gis ngeen sëñ Cheikh Fall jëm moo fa teewal boppam ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ñu teew fa tamit yëkkati fa kàddu yu am solo. Boobaak léegi liggéey bi, sëñ Gabu, mi ngi dox, mel ne taxawul benn yoon. Yow doo gëj Mbàkke Kajoor, fan la liggéey bi toll sax la ñuy ubbeeg yow?
Waaw, xam nga liggéey bi dafay nekk loo xam ni boo ko bëggee yamale ci ay tabax yaa ko xatal. Day fekk li sëñ Saal waxoon, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal. Bu nee itam kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga jàpp ni bâtiment bu lu mel ni bâtiment nit simple, yaa ko xatal. Donc day nekk loo xam ni toujours buñ la ko waxee, parce que àddina toujours day am forme ak contenu. Forme bi moom ñëpp a koy nuroo, comme maag yow ni ñu ko nuroo. Ku ñu gis xam ni ay nit lañu, am nañu nopp, am nañu bakkan, mais contenu bi nag moo am solo. Kon bu ñuy wax kër maam Cheikh Ibrahima Fall, contenu bi moo tax. Ndax maam Cheikh génn na ci dimension nit, dafa nekk ci dimension boo xam dafa war a defar nit. Nit ñi dañ cee war a defaru, ndax day jàngale boo xam ni sëñ Touba moom la jox waa àddina bi, ndax àndandoo sëñ Touba la, te àndandoo sëñ Touba nag day njariñ. Kon mënoo koo jël rek indi ko ci ñaan kër maam Cheikh, nga jàpp ni ay néegu nit di fanaan la ak di fa yeewoo, yu am ay waañ ak ay yooyu ak di fi dalal gan. Ci misaal, boo xoolee naan kër sëñ Touba yi tey jii Sénégal, ku musut génn rek tubaab nangu na la. Boo gisee sax bu jëkk ay ci wetu port de Dakar, defe naa nu mu tuddati, Immaculée Conception, ña fa jëkk a dem dañ leen a yóbbu tugal 6 weer rek ënd leen ñuy nuru nuru lu tubaab. Kon dañuy ñëw ci pourquoi suñu blaat delloo ñu suñu bopp, parce que boo nekkul ci del buñ la delloowul sa bopp le mois, maanaam da ngay mel ni xobu garab. Te defe naa xobu garab, ngelaw li ko dugal ci pax mën na ko faa bën a jëlee.
Mën na ko faa mën a jëlee.
Waaw, ñun nag tubaab bi dañoo dugaloon ci pax. Waxum du ñun ñii rek, mais nitu africain yëpp, ba ci chinois yi, koo mën a gis rek, parce que 500 at yi fi nekk yëpp nasaraan yi ñoo jekku àddina.
Ñoo jekku àddina.
Waaw, léegi kon bu naan kër maam Cheikh Ibra, nga xam ni kër sëñ Tuubaa yi jiitu na ko. Mais boo xoolee kon ñi daa tukki ñëpp, ku ci ñëw da ngay nuru nuru lu tubaab ba xeeb sa askan.
Bi fi kër Sëñ Tuubaa yi ñëwee, ci la ñuy jàngale di jàngale diine. Ba boo nekkee murit day doon action de préservation. Mais ku dul lool Sénégal rek musul am. Buy dem Europe day dem en tant que étudiant wala en tant que élément buy jàngi xam-xam. Boo ñëwee bala nga ñëw Europe soppi la ci xam-xam bi lay jox. Ba nga am beneen gisin ba di nga dem bay xeeb say waajur. Mais kër Sëñ Tuubaa bi mu amee ba tey, murit bu ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa yi, non seulement dañ fay jàngal alxuraan di jàngale diine, mais dañ fay jàngal ak murite. Ba léegi sax waxatuma ñem ci Sénégal yi di leen préserver ci seenu diine ak seen taalibe, mais dañuy xëccaale ay tubaab di indi. Donc contenu bi mooy loolu. Mais kon mën a wax ni kër Sëñ Tuubaa fu ñuy fanaan la. Kon kër Maam Cheikh yi tamit day nekk bërëb boo xam ni dañ koy war a jàngale. Mu nekk bërëb boo xam ni day nekk développement durable parce que moo xew.
Moo xew.
Waaw, développement durable baatu tubaab la, mais man ni ma ko sëñ Saliou waxe, jàpp naa loolu mooy développement durable ci mbiru pour ba day njariñ loo xam ne daa war a sax te gën di yaatu.
Te gën di yaatu.
Xam nga durabilité mooy lu sax. Gën di yaatu nag mooy génération future, mooy ñi ñëw ëllëg. Mais buy gën di yaatu rek dina law ñi nga xam dañuy ñëw. Kon day nekk ndigal njariñ loo xam ne day sax. Ñan la ñuy waxal tamit mooy li ko sëñ Abdoulaye wax, ma nga ne le moo jar a wax ku am ay gët, mais mi ngi nii jaru koo wax.
Jaru koo wax.
Kon waa Sénégal tey jii wax leen sax mbirum Baye Fall, ndax dem nañ ba nga xam ni fu waaye gën a ñun la yaay Baye Fall.
Ñun la yaay Baye Fall.
Kon dañuy wax ak ñi nekk bitim réew, ndax Baye Fall dafa egg foo xam ne dañoo war a jariñ askan wi. Kon ndigalu sëñ Sidi Mokhtar moom, mais nag njariñoo Senghor daan wax enracinement et ouverture. Kon day dëppoog ndigalu sëñ Sidi Mokhtar bi mu ne nag ku nekk dellu ci sa gox nga yeesal ko.
Nga yeesal ko.
Kon ñun Baye Fall du caagin fa Cheikh Ibra gisee àddina mooy goxam, mais fa mu joxee sëñ Touba foofu mooy kër Cheikh Ibra.
Mooy këram de, waaw.
Voilà, kon ci gàttal foofu lañ fay yeesal. Du caagin ay kër lañ fay tabax, mais dundinu Baye Fall, ah ni Baye Fall daa dunde ak mag ñi àndoon nag Cheikh Ibra. Moo tax bërëbu Cheikh Ibra dafa war a nekk musée mémorial boo xam ni ay mémoire lay doon. Comme ni ma ko waxee, Sénégal bu ñu demee ba nga xam ni mémoire yëpp ñu ngi koy dundal, ay mémoire Yandé Codou, ay mémoire ay kii. Bu ñu demee ba nga xam ni Sénégal ñàkk na ay idole, ba ñuy wane ay woykat yi wala ñi nga xam ni dañuy futteeku def nangam ñu nekk idole, dañu am ay idole yoo xam ni mën nañ ñoo jariñ fii ak fa ñu jëm. Kon bu ñu leen desalee ginnaaw ci ñun murit la. Kon kër Sëñ Tuubaa yi nañ jàpp ni ay bërëb yooyu wu ñu jàngale ab dundin boo xam dañ ko war a dëppale jamono. Du ma wax sax dundin bu bees, mais culture de vie lay doon boo xam day dëppoo. Télé bi moom mos a dem rek dañuy toog ca kaw. Waaw, tey jii defe naa toogaay bi suuf dëppoo na ak suñu nekkin. Donc day dëppoo ak suñu culture. Kon ci gàttal, xam ngeen daal bañ ci ñëwaat kër maam Cheikh googu ñu fa jubal, du caagin bu ñu gis ay bâtiment, mais développement durable ci ñetti fànn. Ñett fay nekk: am mbay dina fa am, gàncax nan lañ koy dundale, nan la ñuy dundale ak jur, ak nit doomu aadama tam nan la war a nekkee ci fi nga xam ni moom moo koy dundal, pour ba pollution di am ni Ndakaaru amee di jur ay feebar. Kon ci gàttal, kon donc liggéey boobu lañ bëgg a def Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf sëñ Gabou, danañ dellusiwaat sax gën ci yaatal bu baax a baax. Mel na ni am na ci yooyu sax naal nañ ko. Defe naa fii ñu toll dañuy dellu ci, dañuy ñëw ci sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, yow mel na ni yaa ngi ñuy wax léegi ci biir ne yaa féete, da ngay faral di féete bitim réew. Lu ci ëpp nag nekkal fa itam Mbàkke Kajoor, maanaam liggéey bi lu ëpp ci foofu mu ngi fay yaatu. Mu ngi fa, fan lañ toll ñoom ci liggéeyu Mbàkke Kajoor bi?
Waaw, moom pour gën a leeral sax, mën naa ne Mbàkke Kajoor bi daan nañ ko dégg foofu. Waaye ci ñëw bi ma ñëw nii actuellement, ci la ma ci maam Cheikh gën a dugal. Waaw, parce que daf ci amoon suñu benn mbokku taalibe ñu koy wax Cheikh Maysa, nekkoon Belgique te mi ngi fi sax actuellement.
Cheikh Maysa Gueye, waaw.
Cheikh Maysa Gueye.
Jàmbaar dëgg la fa.
Nga xam ni moom dafa jokkook sëñ Babacar. Te sëñ Babacar sax ci boppam, Yàlla dafa def liggéey yi nga xam ni dañ ko doon liggéey ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Mour Aminta Fall jiite woon ko. Yu ci bari dañ daan daje. Muy liggéey njaareem bi, di jannatu bi, di xelkom, ba ci siyaar bi mu daan def moom sëñ Babacar bu daan ñoom fële ci ñaari Baay Fall. Kon nag xamante wuñu noonu, mais jegante wuñu noonu. Bi nga xamee nag projet Mbacke Kajoor bi kii na, taxaw na. Moom Cheikh Maysa ci ni ma ko waxee sax, dafa ne sëñ Babacar moom de am na ci kenn koo xam ne bu fekkee mën nañu fexe ba am numéro am, amaana kooku moom dana am solo lool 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 mu doon foofu suñu contact, parce que foofu en France, dëgg-dëgg ci biir mbokk murit yi, xamante naa ci ak ñu bare te yàgg na fa liggéey ak ñoom ña fa nekk, muy mag ñeeg ndaw yi.
Yàlla def nag doomu sëñ Babacar bi sax ñëwoon na fa ci jamono fële ci Aulnay, fekkoon na ma fa sëñ Fallou ba doon présenté projet bi. Ci la ma nee nag effectivement Cheikh Maïssa doon na ko wax sunu tur. Ma ne ko nag bu ma ñëwee Sénégal danaa jëm fexe ba agsi fa. Yàlla def nag bi ma ñëwee aussi, bi ma wooyee Maysa, mu wax Babacar ni maa ngi fi. Man nag maa ngi fi xaw bëgg yàgg parce que maa ngi dugg sax sama 3 weer, parce que maa ngi woon ci yeneen projet agricole, nekkoon ci àll bi. Waaye bi ma ko xamee rek laa déggoog ñoom, ñëw Mbàkke Kajoor. Ci premier temps bi sax 2 fan wala 3 laa xamoon ni dama ko fay def, parce que amoon naa yeneen rendez-vous yu ma waroon def. Mais def naa 10 fan. 10 fan yoo xam ni vraiment comme li ñuy wax, gis weddi gis bokku ci. Weddi gis bokku ci. Parce que ñun jàpp nañu ni tey jii, comme ni ko sëñ Gabou wax nii, liggéey ci toolu Yàlla rek moo am solo. Te liggéey ci toolu Yàlla mënul weesu liggéey ci mbindeefu Yàlla yi. Te tey projet Mbàkke Kajoor bi nga xam ne sëñ Cheikh Sidi Mokhtar moo joxe ndigal bi, dafa di lu am solo, parce que ndigal moom amaana du ñu jàngal dara. Baye Fall nee nañu ndigal moom des di ko jëf.
Jëfe rek, waaw.
Waaw, jëf ko ndigal moom du juum.
Ndeysaan.
Dama daan toog sax di wax léeg-léeg, bu ma daan toog ak sunu rakk yi murit yi fële ca Paris, dama leen daan jël référence yéen waa Lamp Fall, parce que dama ne man de li ma yéem mooy dama daan gis Lamp Fall toujours en boucle. Dañ daan wax maanaam sëñ Sidi Mokhtar dafa joxe ndigal ci bés bu saa rek murit bu ne bu julee juli farata, jëfee jëfu farata, na jàng Fatiha, 11 Ixlaas, salaatul falaxi, salaatul naasi, salaatul nabi, jox ko àddee Maam Borom Tuubaa. Li ma la wax noonu am na wala amul?
Waaw, wér na, mu ngi dox ba léegi.
Surtout alhamdulilah rabbi, te yàgg na. Dama la daan ne mais liggéeyal sëñ Tuubaa neex na lool, parce que ku nekk moom nga bëgg, waaye ku nekk aussi sa coobare bopp rek ngay demal. Mais kii di sëñ Tuubaa nekk fi daal la wax noo koy liggéeyee, maanaam ñaanal sëñ bi, kooku vraiment c'est le summum quoi. Kon nag tey jii jataay bu ne fu nu mën a toog rek war nañu jublu ci ñaan boobu nga xam ne mooy ndigalu sëñ Sidi Moxtaar.
Tubarkalla.
Léegi ma ñëw ci affaire Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor, waaw.
Parce que Mbàkke Kajoor am na ci yeneen chantier aussi. Masaalikul Jinaan a ngi fi, Touba ngi fi, Poroxaan a ngi fi.
Poroxaan a ngi fi.
Tey jii ku bëgg a dimbali murit, doo ko wax lenn lu dul liggéey bi fee la, sëñ bi lii la ci bëgg. Bu ko defee murit moom loolu rek la bëgg, liggéeyal sëñ bi.
Liggéey rek la xam.
Liggéey rek la bëgg, liggéeyal sëñ bi. Bu ko defee yii ñaar u mu dem demal jëmam boppam, yóbbu jëmam, jox def fa ñaqam ak dooleem, wa ilaa munu ko parce que dafa am jafe-jafe wala fu mu nekk dafa sore, mbokkam di dem mu yëkkati loo xam ne daf ko liggéey ci wërsëgam, daal di koy jox nekk boo demee yóbbul ma ko ci liggéey bi. Man tey ji xam naa sama mbokku murit yu bari yu nekk ci diaspora bi, yu ci bare ñoo xam ne tey jii bu doon seen sago, bu doon seen sago, bu nu waxee ni liggéey bi fii la, ñoom bu nu mënul ñëw sax danañu yónnee ci seen loxo.
Seen loxo.
Waaw. Léegi nag bu fekkee par exemple mën na ma daal di un peu détaillé par rapport ak li nga xam ne ñun loolu lañu gis Mbàkke Kajoor.
Waaw.
Waaw, moom maa ngi jégalu.
Mën ngaa dugg si.
Waaw.
Mën ngaa dugg.
Waaw, dama jëloon ay notes.
Waaw. Ndax mel na ni sëñ Gabou nee na du ay bâtiment rek lañ fay liggéey.
Déedéet.
Kon mel na ni am na ñàkkut pàcc bu mu ci bëgg a leeral.
Absolument.
Incha Allah.
Voilà. Donc comme ni ko sëñ Gabou waxee, maanaam man dama bind sax dimension yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci liggéey bi nekk Mbàkke Kajoor ci 10 fan yi ñu fa toog ak lañ fa gis. Déjà dimension spirituelle bi, sëñ Gabou wax na ko léegi. Ci sunu xam-xam bu gàtt mën nañ ne fa la l'islam dundewaatee. Parce que jamono jooju, comme ni ko Gabou waxee, tubaab yi la ñu naroon, bu seen fexe Sotti woon, kon tey ji duñ tudd Mbàkke Kajoor.
sotti woon. Déet, waaw.
Waaye nag ñi nga xam ñoom ñoo fa daje ak liggéey bi ñu liggéey moo mën a tax tey jii ñuy wax jërëjëf maam borom Tuubaa, di wax jaaraama Cheikh Ibrahima Fall.
Ci
Tey jii fa ko tubaab yi doon bañee fii ci Sénégal, waxuma ne sax fii moom mokk na rumbax parce que law na fi, mais rawatina ñun fa ñu nekk ci Europe. Parce que tey jii kat bu ñu toogee ba Paris ñu fay def ay marche, mu am kër sëñ Touba Aulnay, am kër sëñ Touba Taverny, waxtuma nag ay Bordeaux ak Marseille fu ne, waxtuma ak Espagne, yooyu dëkk yooyu yëpp. Kon lii Fierté la non seulement pour ñun murit yi, mais malayka yi seen bopp dañ koy sàbbal, parce que sëñ bi daf ko waxoon tubaab yi: Li ngeen bañ ma def ko fii ci dëkk bi, danaa ko fi def, te du ma ci xuloo ak yéen, du ma ci xeex ak yéen.
Ndeysaan.
Danaa ko fi def ba pare, danaa ko indi seen dëkk. Te tey ji moo am. Donc dimension spirituelle Mbàkke Kajoor, ñëpp xam nañ ko, mooy daje sëñ bu mag bi ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dimension sociale bi mooy daje bi. Gabon ngi nii toog. Pas plus tard que semaine dernière, il y avait un groupe bu 30 élèves yu jóge Belgique. Am na ci benn américaine bu fa nekk, am na fi ay Suisse. Ñëw fa keroog pendant une heure de temps, lu tolloog waxtu, sëñ Babacar dafa wax Gabou mu waxtaan ak ñoom.
Waxtaan ak ñoom.
Man ak moom ñooy animé, parce que Gabou mu waxtaan ak ñoom pare, man maa waxtaan ak ñoom. Mais ñoom da bi ñu njëkkee gis sax ak ni ñu toogee ak li ñu sol, bu ñu présenté wul woon, Gabou ne leen par exemple def na ay conférence en Europe, man leen man professeur laa foofu, leen damay jàngale foofu, ñoom duñ ko mën a comprendre. Il a fallu que ñu jox leen ay détails, ñu jëli ko. Donc ñu gis leen ñoom bañ fa ñëwee, ñu gis leen ci tool yi. Waaw Fall, ñu gis leen ci tool yi, nekk fa ak ñoom ci bay bi, ci saxal garab yi ak ci defar kii mooy projet agroécologie bi ñuy wax.
Gis ci image ñuy jëmbat.
Maam kay Fall, mu ngoog. Dimension sociale bi. Ba pare, li ci gën a amati yéemati mooy mbokk moo murid yi fa daje. Keroog sëñ Cheikh ndigal dama ko jot. Doon ko xamal ni maa ngi fa, mu ne ma: "Ah sëñ Cheikh moom de, bu ma xamoon yaa nga fa sax ma jaar fa." Ma ne ko: "Fall, ñun kat yëgoon nañ sax ne jaar nga fa jamono yee, waaye ñun bu ñu xamoon ni moment yi danañ la fekk, ñun ñooy ñëw." Waaye ma ne ko dem naa sax foofu ci daara ji siyaar. Mu ree ne ma sonjal ma leen. Ma ne ko ñoom ña fa nekk soññ nañ seen bopp, parce que kat man bu ma ñëwee fekk Baay Faal yi, nga xam di nga ne di nga dégg kii ñu ne taalibe sëñ Fall Fall la, ñu ne kii taalibe sëñ Cheikh Ndigal la, kii taalibe sëñ Babacar Mbow la. Kon nag tey ji ku fa nekk rek, yaa ngi fa nekkal sa kër sëriñ, yaa ngi fa nekkal sa sëriñ, yaay porte drapeau bi. En fait loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo.
Moo ci am.
Parce que liggéey ba fa ne, c'est un liggéey li ñuy wax universel. Sëñ bi joxul ci ndigal lu dul rek ñu samp fa loo xam ni doomu aadama yi non seulement danañ fa daje, danañ fa jokkoo, bokkate xalaat, mais surtout aussi dinañ fa former. Li ci am solo, formation bi, kooku dinaa ci ñëw. Mooy dimension éducative bi. Tey ji boo bëggee dimbali nit, aider, li ñuy wax aider, ndimbal. Ndimbal ay étape la. Maanaam tey ji par exemple man ma soxla ñëw sàkku ndimbal ci yow, nga daan may dimbali parce que mu nga fay sama loyer wala yu mel noonu. Ma toogaat beneen bi sàkku soxla ay garab, ñëw. Mais li ñuy wax maanaam ndimbal ak jàppale. Jàppale mooy nga xam ni kan nit ki tey jii mën nga fexe ba jubal ko ci foo xam ne bu fa jàngee wala mu am lu mu fa xam, mën na ci sukkandiku ba ëllëg mu am ci métier.
Mu am ci métier.
Loolu moo am importance. Tey jii ku bëgg a dimbali nit ci toolu Yàlla, da nga koy dimbali ci mu formé wu ci dara. Te loolu man gis naa ko fële à
Mbàkke Kajoor.
Li ci gën a yéem aussi mooy avant may dem Mbàkke Kajoor, dama jaar Ndéem. C'était la première fois, moo doon sama njëkk ma jaar foofu. Fanaan fa. Ndekete maam Cheikh dafa bëggoon, maam Cheikh Ibra dafa bëggoon ma jaar Ndéem. Ndéem ndekete projet miniature la par rapport ak li nar xew Mbàkke Kajoor. Foofu atelier la, parce que Ndéem bu ma fa ñëwee, yóbbu nañ ma ci centre de formation bi. Ma gis ñi def teinture, ñii di def mécanique, ñii di def couture, ñii di def tailleur, ñii di def, mais daal dafa yéeme. Ñu expliqué ma ne ñi fi nekk ñëpp, ci dëkk yi alentour yëpp lañ jóge di ñëw. Ñu former leen fa ba ñu bari léegi mokkal nañu.
Mokkal nañu.
Bi ma egsee Mbàkke Kajoor, sëñ Babacar ànd ak man ba ci soxna yi nga xam dañuy def vannerie, maanaam di panier yeeg yooyu. Soxna yi mat nañ lu tolloog 30. Babacar présenté ma leen. Kenn ci ñoom daan ne ñun de, bu fekkee Babacar moom dañ koy sant, waaye ñun danañ gën a sant Yàlla, parce que lii nga xam ne ñun mën nañ ko léegi. Judd nañ fii lañ juddoo ci Mbàkke Kajoor gi ak dëkk yi fi nekk à côté. Màgge nañ fi, waaye ku ñu newoon danañ dem benn bés ba mën a defar pañe wala ñaw, kooku duñ ko gëm. Tey ji ñun ñëpp mën nañ ko. Ma ne Babacar, mais kon affaire yi c'est bon, parce que tey jii même bu ñu newoon projet Mbàkke Kajoor bi tey jii, tey suñu borom bu newoon tey jii projet Mbàkke Kajoor fii lay yem. Tey jii ëllëg bu ñu lay laaj ay compte, dañ la laaj lan nga fa liggéey. Boo ne kenn ci ñii fii rek am na loo ko fi jàngal ba mu mokkal ko, bu mën cee sukkandiku rek, kon kaw ko c'est une réussite.
Nga xam ne ci loolu ñuy door a tàmbali te àggagul. Te tey ña nga fay jàng ba tey.
Ña nga fay jàng ba tey.
Ndeysaan.
Ba pare nag ñun suñu domaine ñun, muy agroécologie bi ñuy wax. Agroécologie du dara lu dul liggéey ci tool. Ba pare fexe ba ci biir liggéey boobu nga ciy liggéey, la nga ci bëgg nga am ko, te suuf sa doo ko sonnal.
Parce que ci sama jàng nee nañu garab suuf moo koy dundal. Yow toppatool suuf si, mu toppatoo garab bi, garab bi toppatoo la. Affaire bi loolu la. Mosoo gis kenn garab boo xam ne def na plus de 50 ans nga ñëw di ko roose. Léegi soxlaatu ko, moom mooy dem sa jëlee ndox ma fa mu ko war a jëlee. Li gën a yéeme aussi, te côté boobu man danaa ci insister beaucoup, mooy xam dimension garab par rapport ak li mu doon jëriñ ci ñun. Dafa yéeme, dafa yéeme. Ndax xam de tubaab bi seen ñàkk gëm Yàlla yëpp dem nañu ba daal ne lii de yéeme na. Mbindeef yi Yàlla sàkk, maanaam doomu aadama yi, mala yi ak garab yi, garab rek moo nekk fi mu nekk te mënu faa bouger, di jël li nga xam ne dara baaxu ci pratiquement, lu ñu soxlawul, mu koy togg, di jël ci atmosphère bi li nga xam ni moom la ñuy wax monoxyde de carbone, gaz carbonique, nga xam ni tey jii baaxul, poson la, mu jël ko di ko togg, di ci dundal boppam ba pare di delloo doomu aadama yi ak mala yi oxygène. Maanaam ñetti mbir yi nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama ak ci mala ci kaw suuf, muy noy gi ngay noyyi, garab moo la koy jox. Lekk gi ngay lekk, nee nañu base alimentaire, base u lekk ci garab la jóge. Beneen bi gën a yéemeeti, ku ci feebar wala dara jot la, ñu ne la demal jël ci garab.
Garab moo lay faj.
Garab moo lay faj.
Tubaarkàlla.
Voilà.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Dañuy delluwaat, xam naa sëñ Gaw moom daf la ubbil sax daanaka, ndax sëñ Gaw bi mu ne projet Mbacke Kajoor du tabax bâtiment rek yem ci. Ci la sëñ Cheikh nag daal di tàbbi nag nekkate ci yi nga xam ne naal nañ ko fa. Waaye dañuy dikkaat ci yow rek nga leeral ñu laataa ñuy dellu ci ñaareelu élément bi, nga leeral ñu yan, comme ni ko sëñ Cheikh waxee, yan lañ naal fi ne nii Mbacke Kajoor, surtout sax li mu wax ne am na ci yooyu tàmbali nañ ko, ndax maa ngi gis dafa mel ne ñu commencé ñaw beeg rab beeg yëpp, maa ngi koy gis ci image yi. Kon mel na ne liggéey bi dafa ànd ak maanaam métier mi itam di dox.
Waaw, xam nga bu sëñ Sidi Moxtaar ne nañu dellu ak ku nekk ci sa ca dëkk, say dëkku cosaan. Wax naa ne léegi ñun Baye Fall suñu dëkku cosaan mënul doon lu Mbàkke Kajoor. Bu fekkoon dama naan sama dëkku cosaan, mën naa ni Thiès la wala Pire ak yooyu ci dund. Mais bu nee Mbàkke Kajoor la, dundinu Baye Fall moo tax fa la yoonu muy sunu.
Fa la yoonu soso.
Li yokk ci liggéey bi nag moom, su ma ko doon wax, mooy xanaa dañ naan kër maam Cheikh di wone ay bâtiment. Damay xool suñu Babacar, man ko man su ma doon noté bâtiment yi cinq laa leen jox, ma jox garab yi ak ya fay nekk ak biodiversité bi, maanaam li nga xam ne mooy dundal nit. Ah, ba ci yamb ci la bokk. Ndax yamb moo tax ñu garab yi li ñor. Te gis nga yamb yaa ngi wàññeeku. Àddina dafa toll foo xam ne xam nañu nit ñi seen bopp dañu mel ni nekk ci ab bànqaas di ko dagg. Xam nga bu bànqaas bi daanoo nga daanu.
Daana.
Bokk na ci li ñuy nooyi sellatul, te gasoil bee ko waral. Ni ngay balee sa buntu kër, noonu la garab bi di balee, di baree jaww ji. Kon fexe ba àddina fi ñuy dund ay garab bari fa, bekk na ci benn poñ ci ak dund. Mais li am solo mooy ak Baye Fall la ñu bëgg a kii, te bu naan Baye Fall mooy nekk njariñ, nekk njariñu la nit ñi. Waaw, xam nga loolu mooy ak Baye Fall, ndax léegi dem nañ ba fu waay baaxee, loolu dama koy répété toujours di ko waxaat. Dinaa nu wax di waxaat baax na. Mooy fu waay nekk, fu waay amee njariñ rek, ñun ak Baye Fall nga. Mais loolu daa am lu ko waral. Mooy kii mu amal njariñ ñëpp. Kon ñun dundin boobu dañoo mën a fexe ba ni ñu mën ni ñu nan lañu mën a amee lañ sax njariñ bàyyuma yi, ay xar yeeg yooyu. Boo lañ suñu dund, parce que ci biodiversité ba bokk, maanaam li ñuy dundal ci la bokk. Ci suñu dund ci la bokk, parce que tamit non seulement ci suñu dund bokk la, mais dañoo bokk dund ki, maanaam végétal bi. Kon li yokk ci liggéey bi bokk na ci li nga xam ni bâtiment bi, boo ma doon laaj tey noo yokke, mën naa la wax ni am naa 1 mètre, am naa 2 mètres, am naa 3 mètres, loolu màgg la. Mais tamit sama njaboot am naa ñaata doom, loolu te ak yokk la. Kon projet Mbàkke Kajoor yamul sax di yokk ci benn dimension bi naan dimension verticale, di gën di jëm kaw, maanaam bâtiment yi est-ce que ñu ngi fondation boo loolu nga bëgge, ñu ngi toll ci coulage. Gis ngeen ko fii, nañu coulé fii ak le 12. Te bâtiment yëpp a taxawandoo. Kon mën na ni te tamit agroécologie bi juddu na. Boo fa demoon tam ni nga gis xale yi jàng alxuraan. Parce que nit ñi li ñu defee nii, dañoo defee ne école bala mu naan jëmm rek. Loolu moom sëñ am di xadim moom a ci dimbaloon mun
ma. Comme fii mu ne daara ja yi tàmbali na.
Daara tàmbali na, donte am mbaar la. Waaw, donte benn mbaar la. Xam nga sëñ am di man boo wee tey kër goo xam ne tey jii Touba nekk na ab étage, mais ci ñax laa tàmbalee. Damaa ñëw mun ma nga bu dee tàmbalee Touba am ñax baax na, ndax borom dëkk bi ñax la tàmbalee.
Xam nga li am solo ci ab tàmbali moo am solo. Wante léegi nag am nañu hectare, léegi fii la ñu tàmbali, fee lañ jëm. Maanaam ki da ngay am point de départ, fixer objectif. Boo demee tey, li gën a yéeme mooy waa daara ji ñay jàngale ca daara ji lañ jóg ak xale yi daara ji ñëw di ndekki si ak ñun, di jàng foofu ànd ak xale yi alxuraan. Kon éducation spirituelle bi tàmbali na. Moom laa la bëgg wax, dama ciy ñëw d'abord ci yokk bi verticalement, li nga xam ñu ngi koy yokk ak projet ñu ngi tàmbalee judd. Kon Mbàkke Kajoor yokkul seulement ci yokk naan chantier baa ngi évoluer, ñi nga xam moom lañ jot, mais day jur, daa muy juddu yoo xam ñun fooguñu ko woon. Maanaam jur bi nga xam ne mi ngi jur te fooguñu ko woon mooy fexe ba waa dëkk ba amum xëy, maanaam xëy di nekk ci dara. Biñ leen fa fekkee mooy dañ doon xëy, du ñu xam lu ñuy def, di ñu tuddee exode rural. Ñàkk a nekk ci dara moo tax nit ñi di jóge ci àll bi di ñëw di Ndakaar di raxasi oto te bàyyi lu gën loolu fa ñu dëkk. Ah, fi mu toll ñoom moom la koy wax, di nga gis ci image yi. Ñoom ñii ñu ngi am xëy mu wóor. Te ña nga xam sax ñoo ñëw potentiel yi tubaab di wax nekk ci liste d'attente bi. Parce que capacité d'accueil bi ni ngi mën a moo mënagul, mais village au moins tout ñu li ñu wër, li ñu gaw, ñëpp a ngi ñëw pour am xëy. Da ngay mujj sax yow doo xam nooy bëgg a def. Dama sëñ Babacar profit lañ ko def. Kon mu nekk benn. Kon njàngale mi tàmbali na. Maanaam ci loo xam ne prévoir nañ ko, mais dafa teel a ñëw. Mais beneen bi li gën a am solo mooy dundin bii ñu nar a dund. Ñëpp xam nañ ni ciment bi ay lobby la. Mais ñëpp xam nañ ni ciment nit bu ab koor ñaari jëmm yu jàkkaarloo ñu ngi weccante. Te ñun ñu weccanteeg garab yi ak ñu weccanteeg li nga xam ne jaww ji moom la ñu booleel moo gën ci suñu santé. Mais ciment dafa nekk produit chimique boo xam ne gis nañu donc li ñu tudd ay éco-construction, te dëkk yu bari aujourd'hui boo demee ñu ngi def dëkk yoo xam ni même lumière bii dañuy bëgg lumière solaire moo gën. Maanaam ce qu'on appelle les énergies propres, waxuma sax renouvelable mais propre, maanaam yu set wicc yi nga xam dafa baax ci dund. Bu naan set du caagin dañ ko war a leen, mais dafa baax ci suñu dund. Kon am na ci boo xam ni ci xeeru xonk lañ ko, boo demoon ay ambu di nga gis briques rouge yooyu yu mel noonu nga xam ni ay éco-construction lañ ko tuddee. Maanaam éco-construction mooy dëkk ci ay néeg yoo xam ni wóor na ñëpp tey ji lekk ci leget moo gën lekk ci assiette yi. Waaw, cere ju ñu tayee ci leget, boo demee ci waa dëkk ba dana lekk wax ñoom dafa mel cere ji day soppeeku. Cere ji nga tayee ci leget bi nga saxal def ko leget moo gën fopp. Dund googu nag waxuñu sax dellu ci àll bi, mais dañoo war a dund ci delluñ cosaan, te loolu agroécologie loolu la wax. Waruñoo jël tey jaww ji di ko imposer ñun li ñu bugg, mais dañoo war a xool jaww ji di ko seetantal, ndax ni ñu Yàlla bindu ñu war a dunde ci jaww ji, boo amee seetantal di nga ko mën a xam ni ñu war a dunde ci jaww ji. Kon loolu reboisement bi am na fa, maanaam reboiser nañu pour nit ñi xam ni dëkk ak garab moo gën ay ciment wër la comme Dakar ni mu la wëree.
Moo gën.
Ñaareel boobu wax nañ la éco-construction bi, ah, ñetteel ba formation bi, yooyu yëpp génn na fa. Moo tax man la day jur. Mais li gën a am solo, ñi ngi nekk ay cabinet pyramide, ay ñoom Pape Gaye ak doomu Sénégal yi nga xam ni dañoo bëgg liggéey te am fu ñu liggéeyee mu tëleen. Am na ku naan Aliou Ndiaye, xam nga loolu rusul na sëñ bi. Ab Sénégalais bu nekk bu construire 12 000 fermes pays lañ koy tuddee agroécologique. Maanaam ay ferme mooy ay gétt ak lépp lañ ciy jaxase. Def na ci lu mat 10,002 Brésil. Ba ambassade de Sénégal, ambassade Brésil boole ko woon ak waa Sénégal, mu ñëw di liggéey si pour def loolu Sénégal. Projet ANIDA fa la juddoo avec Ablaye Wade. Mais ba mu ñëwee gis nañ nit ñi bëgg ñoo liggéey, nit ñi dañuy politique ak di xool ko par parloo. Kii boo bokkul ci parti bi mënul la dem, dafa delluwaat muy benn. Ñaareel ba ku mel ni Cheikh Gueye mi ngi fa doon jàngale, ñëw na Sénégal pour mën a jariñ réewam. Mais ñaari atam fii amul fu mu la fu mu jariñam réewam.
Mais lan moo sabab loolu?
Mais ñoo xam ni développement Sénégal ñoru leen. Sëñ Saliou daana wax naa ñi jiite réew mi, ngeen baal ma, man li ma gëm laay wax.
Waaw, bismillah.
Nee na lenn képp moo la ñor mooy seen tooguwaay bi. Loolu moo ko waral. Loo xam ni tey sa tooguwaay bi képp la ñoral, maanaam boo falo yaa ngi xool nu lay falaate. Ku ànd ak yow ci falaat boobu nga dimbali ko, mais doo xool ñi xiif, doo xool ñi xeex. Bu leen di wate nga mën koo jox saaku ceeb, mais nañuy bayee ceeb bi jaru ko. Man damay bay ceeb, mais xam naa ne wax ji moo ëpp jëf ji. Loolu sëñ bi waxoon na ko ci benn ministre bu fa ñëwoon ci jamono Abdoulaye la jamono itam moom la ko wax ji daa bari te jëf ji néew. Baye Fall nag jëf ji day bari te wax ji néew. Loolu moo tax Mbàkke Kajoor tey jëf ji moo fa gën a bari. Xanaa xamoo ni ngërëmal Yàlla boo ko amee du caagin. Dama moom laa wax sëñ Babacar, te sëñ Babacar dina ko am. Ndax tamit loolu dafa nekk rupture. Sëñ Babacar, ñun ñu xam ni tamit nañu bàyyi di boof ci njuréel gi rek naan ainsi de suite. Ndax Cheikh Ibra bi mu ñëwee ñu bàyyi dañoo boofoon ci kanamu sëñ Touba. Moom tam mu waroon a nekk buur, dagg la waroon nekk buur.
Ñoo fekk ñu war Sëñ Tuubaa di jaay gu mbokk mu dagg mbokk gi. Kon nag sëñ Cheikh Jëmm tey bu ñëwee war a joxe chantier bi, jox ko ku mel ni sëñ Babacar Mbow. Rupture boobu amaat na, delloo si nañu cosaan. Ni buñ fekkee dañoo war a nekk si suñuy privilège, donte ay privilège aristocratique la, bu fekkee ka nga xam ne am na ndam faneen, moom la ñuy jox ndam li. Te sëñ Babacar am na ndam.
Am na ndam.
Ndax ba muy ñëw ndéem dégg ngeen ko. Mooy ab tànt la tàmbalee, am mbaar. Ba tey jii muy dundal ni fanweeri village. Sëñ Sidi Mokhtar loolu la soxla. Ñun ñu amal njariñ suñu askan. Ñu amal njariñ fu ñu nekk, parce que islam loolu la. Islam, sëñ Abdou Lahad nee na képp koo xam ne tane na la te mën laa dimbali, sab nawle la. Waaw, yoonu murid donc dafa am ay valeur. Valeur yooyu lañ ko war a wax. Du wër di laaj, di tabax kër. Du wër di laaj di jënd oto. Du wër di laaj di def nangam. Dañ naan addiya dafa diis. Addiya li ko Sëñ Tuubaa defee mooy tabax, te dañoo tabaxal dund goo xam ne ñun murit ak ñun Baay Faal, fu ñu nekk buñ fa amul njariñ, waruñu fa, waruñoo course dàqi oto wala dàqi kër. Mais li ñu war a wax mooy yaa ëppal njariñ saw askan. Sëñ Babacar nag dafa nekk ci xeet woowu. Kon ngërëmal Yàlla boobu ci daaneel li ma wax sëñ Babacar mu xam ko, kii xam ko, du caagin da ngay di liggéey, di liggéey, di liggéey, Yàlla di denc foo xam ne ñun suñu bët àggu fa, ba yàgg ñu ni gërëm nañ ko. Nit ñi nga xam Yàlla bind rahmatan lil alamin, te sëñ Tuubaa ni irham jameel wara, sëñ Saaliwu ni képp koo xam ne Yàlla mi bind nit ñi képp moom mu ëpp yërmande ci ñoom. Ñun loolu la ñuy xool. Waa Mbàkke Kajoor ñooy dem naan waa Mbàkke Kajoor ñun de sëñ Sidi Moxtaar, sëñ Babacar mii ba mu fi ñëwee ak léegi de dimbali nañu ci suñu nekkin. Sëñ Babacar mii de ba mu fi ñëwee ba tey suñuy doom am na fu ñuy xëyee. Sëñ Babacar mii fu ñëwee de jaaxleetuñu. Mu nekk ay ngërëm ñoo xam ñu ngi koy gërëm sëñ Babacar, muy jàllu ci kan sëñ Sidi Moxtaar. Saa yu liggéey bu pare nag mu nekk ab jàllu ngërëm, bu ñëwee mu yëkkati ngërëm mu jox sëñ Sidi, ñu jox sëñ Babacar ngërëm loolu la. Mais du caagin ñu koy jaamu jàng ci téere yi, wala defee da ngaa war a tëdd guddi di julli ay rakka yu bari. Ak Baay Faal du loolu de.
Du loolu.
Ak Baay Faal da ngay amal nit ñi njariñ, ñàkk jariñu la. Waaw, léegi nag ñàkk jariñu nag pour kan? Du pour sa bopp. Da ngay ñàkk jariñu pour askan wi gën a sukkaliku, pour ñàkk jóge fi, ndool jóge fi. Mbàkke Kajoor nag dund googu lañu fa bëgg a def. Moo tax man la Mbàkke Kajoor mu yokkul sax maa ci ay ñu ngay war nañoo kuule. Wala bu ñu paree def nañ fa neuf salons Louis XV. Loolu day mel ni ka ngay dàqal bokkuñu aw yoon. Ndakaaru gii ak yoonu murit bokkuñu aw yoon. Moo tax ñu naan Touba moo tegu ci Ndakaaru, loolu laay bañ a dégg. Ku jëm Kaolack, kee jëm Popenguine, wala kee jëm France, nan la ñuy mën a dabante? Ñu bokkul fu ñu jëm, lu ñuy rawante. Waaw kay, kon ci gàttal loolu moom la ñu xamal. Waaw, bokkuñu fu ñu jëm daal.
Bokkuñu fu
ñu rawante ay taax ak rawante ay salon Louis XV.
Loolu taxuñu.
Ñun suñuy salon ñii la war a tudd. Waaw, salon sëñ Modou Moustapha Fall. Mais def naa fa juróom-ñaari salon Louis XV, def naa fa nangam. Yoon taxul a jóg yoonu murit. Loolu dalal gan képp la. Waaw, mais nag li ñu tax a jóg, li naan diine góor la, mooy fexe ba fu ñu nekk rek amal njariñ dañ fa
amal njariñ. Tubarkalla, macha Allah. Loolu de moo doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jeex na, ñun loolu lañu bëgg a dekkal kon Mbàkke Kajoor.
Jaajëf, yéen a ngi ci bu wér nag.
Ah, jaajëf kon, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Gabou du gën a foo am solo. Xam naa di nga ci gën a yaatalaat sax ci kanam, waaye dañuy demaat dellu rési ànd ak Serigne Cheikh Ngounda Fall. Moom def na fa soññee bu am solo ci màggal gi weesu rek ci Mbàkke Kajoor, ngir wonewaat dëgg-dëgg li ñu indi Mbàkke Kajoor mooy lan. Nee na buñ ñëw gis mbooloo yu bëri nag lekk gi nekk na fi, nañ xam li fi indi mbooloo mi lu mu doon. Kon ñu dellu Mbàkke Kajoor ànd ak Serigne Cheikh Ngounda Fall te desuwaat ci jotaay bi.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare, te am mbégte ci teew gi ñu teew fii ci pàkk bi nga xamante ne wax nañ ni daanaka mooy cosaanu yoonu murit. Waaw, cosaanu yoonu murit nag, ku sa borom dogal ba nga dem ba man faa teew, teewe liggéey bu mel ni, war ngaa sant bu baax. Tey ñaan Yàlla nag, loolee sa borom jëmee ko kanam teewaay bi. Di ñaan Yàlla itam nag semb yi ñu fi sembu te ki nga xamante ni moo fi nekk di Serigne Cheikh Fall Jëmb, di jëwriñu kër Cheikh Ibra, Yàlla na yàgg lool, jox ko sëñ Babacar Mbow mi. Woo ci mbokki taalib yëpp itam nag, di ñaan nag ci mbaaxu Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li tax ma jox ko sëñ Babacar, sa borom defal ci sëñ Babacar lu fa ko njortam te mu ànd ko taalib yëpp. Waaw, ndax moom kat ñi mu ko war a jox bari na, ay sëti Cheikh Ibra ngi fi, ay Cheikh a ngi fi, te ku mu ko fi joxoon ku nekk rek da nga ci taxaw def sa kem kàttan. Waaye dafa xam pastéefam, xam taxawaayam ci yoon moo tax mu yëkkati ko jox ko.
Na loole Yàlla na ko sama borom defal, sëñ Babacar de defal na ko. Waaw, cër la nag, cër nag ba nga ko dencalee nit di cër boo xamante ni ñëpp da ko bëgg, Yàlla dogal mu jaare ko ci yow, war ngaa santaat bu baax te góorgóorlu bu baax. Waaw, ndax muy man mi muy keneen, ah, bu ñu ko sëriñ bi joxoon ni mu fi toogee na lañ fi toogee, waaye nag cër bu ñu ko dencal la. Kon moom nag xam yéen ñi nga ko ànd ak moom itam nag, ah, ni ngeen xam ni yéen itam cër boobee da ngeen ca bokk. Ku mel ni Cheikh May Si mi yàgg nañ, ah, Tëngéej def naa ne sunu kii mat na 30 at, ah, te lii rek laa ko xam. Maa ngi koy wax léegi ne ko, ah, bi ma la fi déggee sama xol dafa sedd. Waaw, ndax ku la fi fekk dana la naw, dana la sant. Kon nag xam ne yow itam lii Yàlla dalaa baaxee nga bokk ci ànd ko sëñ Babacar. Kon nag na nga fexe ba fu mu teg tànkam nga teg fi tànkam sa tànk, sa saa su déggee jërëjëf rek nga dégg jërëjëf. Waaw, damay wax nag ne bis bu ne ak mbooloo mu ne soo fa demee bul seet ni mbooloo mi bari na, bul seet ni xéewal yi bari na, seetal la fa dajale mbooloo ma. Waaw, seetal la fa dajale mbooloo ma ba kenn ku nekk jaral laa jóge fi sori ñëw. Tey ñu jóge Ndakaaru ngi fi, ñu jóge Tuubaa ngi fi, ñu jóge feneen a ngi fi. Kon li fi jaral mbooloo mi nag mooy dara. Waaw, loolu dara. Kon nag ñun itam nan roy ca loolee. Cheikh Ibrahima Fall bi mu joxee sëriñ bi boppam fii itam nag toog woon, dafa jógoon liggéeyal sëriñ bi, joxu ko woon boppam rek bàyyi la ko. Dafa jóg sàkku ngërëmal sëñ bi, liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmal, ba tax na fii mu joxe woon boppam ñu ñëw fi di dundale. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ñooy ak njabootam naan roy ca loolee jëf jëm nekkoon nga xamante ni moo waral lii tey. Kon ñun ñëpp nañ ci roy. Nit ki nag sëriñ bi daan wax ne boo koy topp danga koy nangoo roy. Boo nee Cheikh Ibra laay yaakaar te royoo Cheikh Ibra, topp ko dëggu. Cheikh Ibrahima Fall ba mu joxee Sëriñ Tuubaa boppam dana ko sa ko daale sama kawar bopp sama wey tànk moomatuma ci leen. Kon nag ñun itam xam ne moomatuñ suñu bopp, moomuñu ci leen. Te nit ki bu ne jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, dafa war a xam la mu wax mu jëfe ko nag. Waaw, kon sëñ Babacar nii nga def ne la yaa ngi ñi nga àndal. Waaw, bala sëñ bi waxee da ngaa gàddaay ñëw toog fii, amatoo genn bëgg lu may bëggu sëñ bi. Waaw, waaye nag bëggu sëñ ba ma ci la lépp ne. Te sëriñ bi kenn du ko jëfal di ko rëccu. Waaw, ndax moo wax ne wax di awaa ji la si na daamoo fii xidmati wahab lahu maa raamu, na nga faj aajo ki sax ci dama liggéey. Fii ku fi ñoo xam ne daraa ngi fi, buñ fi jógee nag naan mbooloo ma bari na, xew la bari na, rago siyaara na mel, nañ seet ko fi dajale ni mooy dara de. Waaw, danaa koy wax Poroxaan, ku dem Poroxaan ku ne seetal soxna Jaara ma fa indi nii lam nekk woon nga jéem caa roy. Waaw, bul seet ne rango siyaare bi xat na, bul seet ne mbooloo mi bari na, bul seet ne xéewal yi bari na, lam nekkoon ba jaral nit ñi seet ko loolaay dara. Loolu mooy dara. Ak bu mën di doon rek beneen xew-xew ba mu dem toog xew-xew àdduna boo fa demee seetal rek. Waaw, jamono ji nag dafa toll jamono joo xam li sëriñ bi daan wax, waaw, di dang dang guddeeg bëccëg, defe ne yaa ngi ci dara te newoo ci dara, dafa bari ci jamono ji. Nit nag du sànk jëfam. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik li anna kulla nafsin min rajulin jawharatun nafisatun lam yanjini yumkinu an yastariya kanzan laa yatanaa xayraha fantabi biha. Nee na bépp nokki boo xamante ne rek doomu aadama maa ngi koy nokki te nokki ko ci anam bam ko war a nokki, wurusu sell la ko jël. Waaw, te neen bu fekkente sànko ko, kon doomu aadama léppam yiw la, léppam yiw la, nañ ko xam nag te jafe ko. Waaw, sun borom lu mu bind rek doomu aadama ko ci gën. Waaw, kon nag rawaate na ni yiwu mel ni fii mën nañu wax ni mooy cosaanal yoonu murit. Yoonu murit nag lay cosaanam. Ah, ku Yàlla dogal ñu di la fa liggéey loo war ngaa sant Yàlla te xar sa tànk def sa kam kàttan. Su liggéey ba sottee bul ni naa toog, ñi fi ñëw di seet si nanu xool tey li fi dajale nit ñi. Am na ci ñooñ tey boo leen ne woon kaay leen ma fay leen sur ne 5000 ñu bañ, naaj wu tàng yi, oto yu ngure, oto yu sofee, ah, la ko jaral nit ñi mooy dara.
Feneen foo demit seetal loolu rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Mi maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb. Kon bu yëkkatee kàddoom jox ko, loolu kàddu Cheikh Fall la joxe. Ndigal li mu joxe woon itam, ndigal moom bokkut ak wax. Yoon moom desu wax ba jëriñ ci dara, da ngay jëf ba jëriñ ci rek. Lu néew jëf ji, lu néew néew néew, bu dee benn dërëm it mën nañu laa defal la nga bëgg lépp, waaye waxee kese kenn du ci defal kenn dara. Xoolante kenn du ci am doom, xoolante rek. Déet, biir moom xoolante du ko maye. Jëf koy maye de. Kon nag ku fi teew ku ne te sa jëf dem ji, rafetal njort. Waaye ku fi teew ku ne te jëfoo ji dara nag, ah, ku jëful dara kat du neex a dimbale moom. Ab teen boo ci bëggee naan, dem ba ca teen ba, da ngay am goj ak baag, takk ko ca, yor ko ca, mu mën a am ndox. Waaye gojub kese ci teen da nga ñàkk ba da nga tooy, doo am ndox. Baagub kese itam boo ko sànnee ci teen ba, da nga ñàkk baag te doo naan. Kon nag lii def sa loxo yi di ko jox sëñ bi, loolu goj ak baag la. Ab sëriñ dee su ko nuyoo loxo kese, kuy nuyoo sëriñ da nga koy siyaaree dara, siyaaree da nga yóbbu dara. Waaye maa ngi siyaare ji doo yóbbu dara, loolu da nga naan maa ngi nuyoo ji mbaa maa ngi seeti sëñ bi. Kuy siyaare te nga am sa loxo dara loo yóbbaale sëñ bi, la nga fay bàyyi moo la nga fay jëlee moo koy gën. Kon nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue moo joxoon ndigal Alaaji Ibra Ja, lii na ko dajale, ñu doole ko ci liggéeyu Serigne Fall bii. Xam nañ ni moom mënu ci dara, waaye yéene moom rëy na lool. Te li ngeen ci def mën naa tax borom liggéey bi li mu ci yéene, sama borom jàppal ko ci seen kaw jëf ji ak seen yéene yii. Kon nag sëñ baa ñaan sama borom guddal fan yi baax te wéral yaram yi, te dolli kàttan yi ak xéewal yi, te dimbali na ba suñu yéene ci seen Tuubaa seera nu mën koo jëfee. Mu ñu jekku ndigal rek moom, xol yi nangu na, yéene ji rëy na, waaye nan jekku ndigal rek. Buñ jekkoo ndigal lu suñu bëgg daan ko mën. Kon nag jërë ngeen jëf. Fii de ku fi ñëw ku ne rafet na njort, ndax fii de yoonu murid fi la sosoo. Bu doon ni doom di juddoo ci ab dëkk, nga naan dem wut dante, nga dem ca fa ñuy wute dante ak kii di juddee. Kon yoonu murid ku am dante fii nga wut si, ndax fi la juddoo woon. Fi la Seera Faal newoon Sëñ Tuubaa, fi leen diggee woon diggee boobee ba sama borom nangul leen ko. Bu fekkoon nangu ko kay kenn nangulu ko woon day, kon jàmm du am ci réew mi tey. Waaye ba Seera Faal joxee Sëñ Tuubaa boppam mu nangul ko, la jàmm am ci réew mi ba léegi si, te dootu fi ñàkk mukk. Ay moom ci àll ba rek, xewul ci kër yi poos yi rek. Ko kon nag jërë ngeen jëf. Sama borom yóbbu ci jàmm nag, nu demaat jàmm, ñëwaat ak jàmm rek. Sëñ Babacar Mbow day, li sëñ Ibrahima Dia wax, sëñ Cheikh Jëm Fall moo ko wax. Mu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Liggéey bii nga tàmbali, nu ñaan mu àgg ak jàmm, da nga am ci ndam. Yaa ngi mboolem murid yi ko bokkal ak murid yi ko yéene ñëpp. Waaw, te loolu dana am. Daan toog fii ba si mi ñëw fi di ko seet si, mbaa mu ñëw fi di ko daloo si, mbaa mu ñëw fi di indi ay matériel, mbaa mu ñëw fi si woo fi Sëñ Tuubaa, mu ñëw di fi ñaan si. Loolu dana am bu soobee Yàlla. Kon nag Yàlla na àgg ak jàmm, te fekk ko jàmm, te làq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa Seera Faal. Kon jërëjëf.
Yooyu suñ kanam mooy salle bi, bee ci ginnaawam mooy waañ bi, mooy 20 mètres carrés bi. Salle bi 15 mètres la, bii 6 pièces la ak seen salle de bain, bee 4 pièces la ak seen salle de bain ak salle. Noonu ñu ko defee. Mu des nag douche ak waañ yi, des na yeneen yoo xam ak yeneen mbaar yoo xam ne ñu ngi ci war a def. Bee mooy bâtiment sécurité bi nga xam ne ñooy gardien, ñoo fa war a féete. Waaw, loolu daal yëkkati dafa ne fondation. Soo gisee ñu xaw a kii woon nag, fondation yi lañ bëggoon a réglé ba mu jaar yoon ba pare, ñu soog a nag song yëkkati. Fi ne waa Mbàkke barki démb ñoom laa àndal, waa Touba yi indi leen fi, ñoo fi moom 12 tonnes yi. 12 tonnes, waa 12 tonnes yi waa Touba laa dem foofu ànd ak ñoom, ñoo fi ñu moom fi 12 tonnes. Te léegi nag ñoom nee nañu loolu la ñuy déglu, maçon yi nee na ñu ngi ñuy déglu, nee na su heure bu ñu leen woowee rek lu ñu ci bëgg dinañ ko def. Waaw, jaajëf, jaajëf Fall, jaajëf Fall, waaw Fall.
Kalla, macha Allah, jërëjëf sëñ Assane Fall, macha Allah ci image bu am solo bi nga xam ne Mbàkke Kajoor la ci keroog bisu màggal ga sax la woon. Xam nga ne sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ñëw nañ ak sëriñ Cheikh Ngounda Fall, sëriñ Fallum sëñ Modou Aminta, doon xool sànce bi, xool fu mu toll itam. Mooy gis ngeen dugg nañ ci biir sax, visiter lépp ba ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi leeral fi liggéey bi toll. Waaye sëñ Gabou, kàddu yi fi sëñ Cheikh Ngounda yëkkati day ak sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, kàddu yu am solo la. Sëñ Cheikh Ngounda moom wone na ne ku ñëw fii Mbàkke Kajoor doo xool li fi indi nit ñi, waaye xoolal, maanaam bul xool li fi ne muy xumbaay beeg coow leeg lekk geeg naan ge, waaye xoolal li fi indi nit ñi. Sëñ Cheikh Ngounda nag moom borom pas-pas la, moom daa am fu mu ne, defe naa sëñ Gabou.
Waaw, loolu de moom man am lu ma ci seede. Ndax xëy na moom sax xëy na du ma xàmmee. Mais ba muy tabax Daaru Marnaan dem naa fa ay yoon. Ànd ak sëñ Saliou Sow daa fa ñëw. Daa dégg tamit la sëñ Saliou daa wax di ko seede ci moom.
Sëñ Saliou Mbacke.
Mbacke, waaw, daa dégg dem soxnaam, soxna su mag si na mu takkoo woon. Nekk na ci li nga xam ne gën naa ubbi sañuy bit ci dundu Baye Fall. Ndax Baye Fall ñun ci ay taax lañ ko xamee woon, am vision, am gis-gis ci Baye Fall. Comme ni ko ñu waxee, donc bokk na ci ñi nga xam ni song loo xam ne day mën nañ leen ëpp doole. Waaw, xam nga dañ naan yoonu murit boo defee loo mënul defal la jomb. Te mus nañuy wax ni ak sëñ bi. Bon, dañ ko doon wax, xëy na du ma mën a nettali lépp. Ndax lu jëm ci yow du neex a naq, du neex a nettali. Mais ci kii bi daal, bu la daan borom daara yi, mais li mu ciy teg mooy ndax jamonoy tumuranke ba tey yaa ngi ñëw. Waaw, jàpp te tëw a bàyyi. Waaw, nga xam ni jàpp te mu lool jamonoy tumuranke ba tey yaa ngi ñëw mooy jàpp te tëw a bàyyi.
Est-ce que
Kon léegi moom day mel ni ba ma mujjee dem gis la mu yokk Daaru Marnaan, ma xam ni kon moom ba tey daara ja mu yoroon ba tey loxoom a ngi ci. Waaw, kon la nga xam ne tamit seede yi muy sëñ Saliou Sow, ñoom daal sëñ bi daanaka def ay seede ci moom ci pas-pas. Kon day mel ni moom loolu du ma bett. Bu dee sëñ Fallou moom, xëy na ci xam mënoo dañ naan léegi loo jaxasoo rek mu influencé. Ñun nag suñu génération Baye Fall, ni ñu sëñ Modou Aminta marqué utilité ak man bi ma ko doon fekk, wax ji du ma bett ci moom. Waaw, continuité rek la du mën a doon. Waaw, am naa gàllaaj goo xam ni dama ko waxee sëñ Moustapha ni ko lii laay gàllaajoo, dañuy seetal ma lii rek. Ndax damaa mosoon ñi man nit ñi daal comme ñu ngi gàllaajoo dem di wut ay ñaan. Ñag bee sëñ Modou Aminta ñag këram, mën naa dem tagg ci ab bant gëw ëwlu ko. Nga xam ne damaa dem ba ca ñag ba damm ci man ñag bii sëñ bi di ñagee këram, ku mu doy, ku mën la war, ku mën la aar rek doo def, ma damm ko ëwlu ko di ko def, mais denc naa ko nag, du ma ko gaaw a waneeti. Kon ñaari pas-pas yooyu du nekk ay pas-pas yoo xam ne dina kii. Muy sëñ Cheikh nu nga gën naa gis keroog ba ma fay dem, ma nga fa woon. Donc moom ba tey ji la mu yoroon loxo ma ngi ci. Kon te ñun ñëpp loolu lañu. Kon bokkul ci ñi nga xam ni mu ko waxee, moom dañ cee jiitu ba pare duñ ci woon yoon. Sëñ Fallou Fall moom jarul ñuy wax moom. Donc Moustapha seen taxawaay tamit ñëpp la sëñ Modou Aminta ni nga xamee ni noonu lañ sëñ Blaat marqué. Day mel ni ñoom tam noonu la ñu marqué Baye Fall gi. Kon ay waxam moom duñ ci bett, nañu fexe ba rek liñ ñuy joxoñ ñu am fit song ko. Waaw, ndax xam ne lu ñu joxoñ rek suñu njariñ la. Bu suñu njariñ nekk loolu duñ ñu ko joxoñ mukk. Kon ñun Baye Fall nañu gën a takku, xam ne liggéey képp moom mooy ñuy taxa falu. Waaw, mooy suñu ndam tamit ëllëg.
Ndax ki ñu àndal liggéey rek la xam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jaajëf, liggéey rek la xam.
Xam da ngay ba tey da ngay delluwaat ci.
Wante waxuma liggéey nag xëy bureau ba pare dugal sa poche dem. Waxuma salaire de, waxuma comme Sonatel yi noonu liggéey noonu, waxuma liggéey boobu de. Mooy da ngay liggéeyal askan wi, am njariñ ci askan wi. Waaw kay.
Bëggoon naa sax sëñ Gabou côté boobu ñu xaw ci dugg tuuti. Mbàkke Kajoor fi ne li koy liggéey, koppar yi fan lay bàyyi ko?
Mbàkke Kajoor lu nekk lu yéeme la. Xam nga li tubaab di wax unité des contraires. Day mel ni Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal, maanaam dee ak dund ni mu jaxasoo. Ci liggéey Sëñ Tuubaa noonu la am ak ñàkk jaxasoo. Di nga toog bis yoo xam ne sax boo def naan doom kilo ceeb boo sóor. Waaw, man mos naa gis koo xam ni fit da cee am. Koo xam ni sama mbokk la bu nekk sa soxna may la ñu nekk no. Mos nañoo woote xel kom. Sëñ Modou Bousso Niang moo woote woon. Mu taal 100 mbana te yorul dërëm. Ni day def soom te yorul dërëm bi 100. Non, ay 20 mbana bu 100 sax, 100 laay wax. Mën naa laa jox turam. Kon Mbàkke Kajoor tamit la fay mën di duggee du nekk loo xam ne day lu rationnel la. Mais xam naa ni moom kàmb dina ci am, maanaam bor da lay jiitu, Sëñ Tuubaa may la ci ndam. Donc fit moo koy liggéey. Bu kenn yaakaar ni, xam nga man foofu ci sëñ Amdi Xadi Fall laa ko jëkk amee, ñu bari dañ naan sëñ Amdi daa am taalibe yi am dooleeg yooyu. Mais booy liggéey moom di nga xam ni fit lay liggéeyee.
Bu ñu ndogoo ba pare, dërëm du fa nekk. Mos naa toog ba yàgg, man toog ba yàgg, ma bàyyi ba ñëpp dem, ma jox ko ab keesu pomme, mais dafa daw sànni ko ci oto bi, maanaam day faxasu. Kon fitoo tam sëñ Babacar noonu, fitoo sëñ Babacar noonu lay demale. Mais tamit ku mel ni sëñ Bassirou Ndiaye ñëw na fa jàpp, nga xam dafa ànd ak it taalibeem, def fa ay fan. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Diak tamit ñëw na fa ànd ci ñoom ak fan, indi seen addiya. Da nga gis tam ay taalibe yoo xam ni ak i particulier ak i nit yoo xam ne dañ fay ñëw indi fa seeni addiya, ndax muriti ñoom am na ñoo xam ne li ñuy joxe bëgguñu seen, li ñuy joxe ci seen ndijoor, seen loxo càmmoñ du ko xam.
Du ko xam.
Kon loolu lépp am na fa. Sëriñ si ñu ngi ñëw di contribuer, ñeneen sëriñ su baree bari. Donc sëñ Cheikh Ndiaye man kii, sëñ Bass Ndiaye jàpp naa ko, sëñ Cheikh Diak jàpp naa ko, moom xalifaam dafa ñëw def fa ay fan. Sëñ Bassirou tam xalifaam dafa ñëw def fa ay fan. Def naa ba mu fa jógee la wàcc liggéey. Daanaka yàggul. Am na bâtiment boo xam ne sax daanaka bâtiment sëñ Bass Ndiaye lañ koy wax, ndax moo def fondation pa dem. Donc yooyu yëpp ay xeetu contribution la. Contribution murit buy ñëw. Di nga gis am ñoo xam bu ñëw dañu indi saaku ceeb. Donc contribution yi du caagin contribution dafa nekk en nature. Ñii dañuy ñëw joxe seen doole. Man fi mu toll, bu ñu jëlee modèle sëñ Modou Aminta, su ma doon noté sax, ku mel ni ñoom sëñ Cheikh Gueye ñi nga xam ne ñëw, wala ñoom Massayer Fall nekk ay taalibe sëñ Fallu Fall, sëñ kii, sëñ Fallu ñëw sax gañ fa sax.
Ak maam Cheikh Lo.
Waaw, ndax loolu day nekk modèle. Sëñ Moussa Naayel moom moo mos wax sëñ Sall jiite, mu gis sëñ Modou Aminta ni mu sampoo ci Xelkom, day xam ni samp boobu mu samp te bañ faa jóg ba lépp fekk si ko fa, loolu mooy sottal ab liggéey. Mais du caagin alal ji dajaloo. Yow nga nekk samp fa, fas yéene bu ñuy tudd doom ñu ko fay tudd, loolu moo koy sottal.
Maanaam barkeelu daal.
Mu ni ma lay, mu ni sëñ Moussa Naawel, mu ni Sall jiite, sëñ Sall jiite, maa ngi lay yóbbante ci sëñ Modou Aminta. Ah, ne ko nii mu toogee képp noonu la, te xel ko mooy final yoon muy te jël na coupe bi. Te loolu du caagin alal dafay ñëw la, mais na mu sampoo ci kii boobu, samp boobu nag sëñ Modou, sëñ Babacar, samp boobu mu samp foofu mooy premier apport bi gën a am solo que liy gën a ñëw. Donc apport boobu, samp ba mu fa samp, fas yéene dootul dellu ndéem te liggéey bi jeexul, loolu mooy premier apport. Léegi nag nit ñaa ngi ñëw.
Kon daal am murid du barkeelu, day barkeelu.
Waaw, barkeelu de moom xam naa ci turu barkeelu ba barkeelu la jógee, wante ju mu amul daal du cof. Waaw, ak du cofam.
Barkeelu, waaw.
Waaw, ak di saraxe. Xam nga daanaa ko wax temps may nekk fonctionnaire, ñëw fayee ko weer dee ba pare, génne sa ceeb, génne sa fayu doom, génne sa lépp, ni li laa yóbbul sëñ bi, loolu saraxe la, te sëñ Tuubaa du jël saraxe.
Mooy barkeelu rek.
Waaw, man loolu d'accord mu ci doxin boobu.
Sëñ Modou Moustapha Fall de, mag ngi ne buñ ko masaan a jox ndigal, dootul leble, dootul maye, dootul saraxe, fay ndigal looy àggul.
Waaw, lii ma la wax nag, am naa ko saaxo benn directeur ni ma gabu léegi da ngay sóob rek, gënoo nekk kenn murit. Ma ne ko Cheikh Tidiane Mbaye ngi toog, bu weer dee jëlee sama salaire ñu doon joxe ji ko toog, man ma duma ko def ba ma génnee ma am. Donc loolu ay kii rek la mooy kon.
Bëggoon naa itam.
Sëñ Babacar, nañ xam ni li ci gën a am solo, man ci li nga xam ni apport bi gën a am solo mooy samp gom fa samp te fas yéenu faa jóge.
Waa kay.
Waxu suñu fas yéenu faa jóge, ñun ñi suñu bopp sax dañoo bëgg ay kër léegi Mbàkke Kajoor, parce que xam nga bu ñu nax suñu bopp, ab dëkk ay bâtiment du ko dundal. Lii nguur gi def, fekk foo xam ni di tabaxal ay fu bari te nit ñi demuñu. Ku bugg sa dëkk dund, yaa fay jiitu ñëw samp fa, ñu fekk si la fa ak samp ay bâtiment du nii. Moo ñëw toog Ndakaaru, ñu tabax sa dëkk te doo fa nekk. Ni sëñ Sidi moo xam daf toog Touba ainsi de suite. Loolu mooy première qualité bu liggéey boo mën a liggéey. Yow boo fa sampul, xamal du ko du ko samp. Bu fekkee tam dañoo ñëw tabax bâtiment ba pare, Mbàkke Kajoor nekk un désert, jarul ñuy wax, échec la. Bu bâtiment bi ak lu mu rafet rafet, Mbàkke Kajoor dafa war a dund ci dundu Baay Faal. Man daanaa wax lu yàgg te boobu Mbàkke Kajoor ñëwul. Man xaw ma ban président moo nar a defari Sénégal de, ndax la sëñ Abdou doon wax naan yonent Yàlla Moussa ak Xudar seen ànd bañ doon bugg te mu tëleen, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ñoo ko réussir. Kon nag pacte bu mel noonu duñ ko dundale ci ay bâtiment, ci suñu jëmm lañ koy dundale. Te duñ ko dundale yemuñu suñuy dund lañ koy jëmmale, dañ ko war a dundale exemplarité. Ku fa ñëw gis ni dund gu sell mooy lii, jur gaa ngi nii, garab yaa ngi nii, mbay maa ngi nii. Loolu fi àddina bi toll. Xam nga tubaab dañ naan sécurité alimentaire. Sécurité alimentaire mooy lan? Baax na, mais keneen mën na la koo garantir, comme la police ni mu lay garantir sécurité. On parle de souveraineté alimentaire. Maanaam souveraineté mooy nga moom sa bopp ci li ngay lekk. Yaa koy bayal sa bopp ba pare di ko tànnal sa bopp. Nga xam ne ñebbe jii ngay dunde moo la gënal haricot ju jóge France. Te erreur bi am na tax ñu gën a wéré di mooy ñun tey jii ku ci xëy blé ngay ndékkee. Xam nga kon moomuñu suñu bopp. Te ko bu fa ku fa bëgg a indi fa dañu rey la. Ah, haricot ngay dundee haricot, te haricot jooju ñi nga xam dañuy dund ca dëkk yu sedd ya la ñuy lekk. Yàlla dafa mesurer àddina bi ba nga xam ne dafa nekk millimètre près. Gis nga pepp suuf yi, nee nañu ni ñuy xëccantee seen biir, Te loolu c'est bien scientifique. Boo ko jëloon exactitude de mesure bi, boo nee 10 puissance, dina def 18 kilomètres de zéro. La précision yi nga xam ne pepp suuf dañuy xëccante seen bopp. Bu ko moyee rek, suuf si day tasaaroo. Ñun tamit ñi nga xam ci dëkk yu tàng la ñuy nekk, la ñuy dundee, Yàlla indi nañ ko muy ñebbe ji, cere ji. Buñ ko fi bàyyee nag di dundee ay haricots ci dëkk ña sedd, boobu moomatuñ suñu bopp. Ñun nag Baye Fall li ñu bëgg a indi ak sëñ ba amee moom sa bopp, du caagin moom sa bopp rek ci colin bi la war a doon. Baye Fall bi da ngay moom sa bopp, nga xam ni la ngay lekk yaa koy dund, souveraineté alimentaire. Ni souveraineté baaxee ci am réew, noonu la baaxee itam ci doomu aadama. Ak Baye Fall nag moo ci war a jiitu. Ndax Baye Fall mooy l'exemplarité. Baye Fall moom la sëñ Touba woon addina bi. Sëñ Modou, sëñ Moustapha daana wax naan, sëñ Moustapha mu sëñ Saliou, man du ma waxtaanee ak sëñ Touba li mu bokk ak ñëpp, damay waxtaane li mu wuuteeg ñëpp. Sëñ Touba li mu wuuteeg ñëpp mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Fall la wuuteeg ñëpp. Ku mu neex, ku mu naqari, ak Baye Fall fi mu toll, fu waay gën a ñun mooy ak Baye Fall. Kon nag gën googu du caagi dañ ko war a yemale ci làmmiñ yi, dañ ko war a dund ba ku ñëw fekk ñu Mbàkke Kajoor ñu koy dund, nga xam ne ak Baye Fall rek moo jar a nekk. Dañuy libre. Mooy ñun léegi tey jii da ngay gis kuy liggéey emploi, da ngay yàkkamti week-end jot ba siira jot ba nga ni uf. Ba nga naan uf nag, wala nga jël say vacances daw, kon ci kaso nga nekkoon. Mais ñun ci biir liggéey bi dañuy liggéey di woy, maanaam fexe ba liggéey boobu nekk épanouissement ci ñun. Maanaam dañuy dundal diñ jariñ. Fexe ba li ñuy dund, li ñuy liggéey ñun duñ dundal. Mais liggéey boo xam ne da ngay yàkkamti week-end jot, liggéey boobu dundalu la. Ndax bala ngay dund dem booru géej, ah, kon ci liggéey bi doo ci dund. Ñun nag liggéeyu Baye Fall ci biir liggéey bi la ñuy dundee. Moo tax xamuñu samedi, xamuñu dimanche, xamuñu guddi, xamuñu bëccëg.
Tubaarkàlla, macha Allah, jërëjëf sëñ Gabou. Dinañ dellusiwaat Serigne Cheikh, sëñ Baye Cheikh Garab de léegi laa koy wooyee moom. Comme xam ne sëñ Cheikh Ndigal.
Waaw, mat na ko de.
Waaw, Baye Cheikh.
Xam na ko, mat na ko.
Waaw, Baye Cheikh Garab.
Bëgg na ko tamit.
Tubaarkàlla, macha Allah. Xam naa da ngay dellusiwaat rek wax ñu fi nga tolloon ci wàllu garab yi, ndax ñi ngi gis image yi, mel na ni ñi ngi koy jëmbat foofu ci Mbàkke Kajoor.
Waaw, dëgg la sax de. Moom affaire njëmbat bi moom, comme ni ko sëñ Gabou waxee rek, nekk ñu rek di nekk ci minéral bi. Minéral maanaam lu toll ak bâtiment yi yooyu. Li gën a am yéene yéeme sax ci exemplarité sëñ Babacar, c'est que bu ñu waxee site bu mel ni Mbàkke Kajoor, du rek par exemple comme ni ko sànq sëñ Fall waxee ak
sëñ Cheikh Ngounda.
Sëñ Cheikh Ngounda ñëw siyaar dem. Ba pare ci biir siyaar boobu doo fa liggéey. Sëñ bi moom, boo gisee tey sëñ Babacar, may encore citer sax son exemplarité. Tey jii exemple bi mu joxee démb la encore, parce que man maa ngi fa jóge tey à 5 heures du matin. D'ailleurs émission bi rek moo ma indi woon. Mais finalement fan yëpp maa nga fa. Donc boo fekkee ni démb, bërki démb, indi naa fa benn ndaw boo xam ni ci sunu élèves yi la, ci centre horticole ba, nga xam ni dafa am connaissance ci li ñuy wax ay technique de greffage. Ma indi ko, mu amoon yéene lool ñëw Mbàkke Kajoor fekk ñu fa. Mais photo bi sax, je crois que mi ngi ci biir image yi. Mais c'était très émouvant nga ñu fekk ci biir tool bi, ñun ñëpp ñu toog ci suuf. Nga gis sëñ Babacar toog ci suuf, soxna Aïcha toog ci suuf ak ñëpp. Ki nga xam ne mat nañ ko bàyyi, toog di jàngal ñëpp technique de greffage, day montrer encore l'exemplarité di ki nga xam ne moom lañ jox comme muy njiitu liggéey bi. Alors donc loolu dama ci bëggoon dellu. Ma ñu bëgg ñëw aussi ci li Gabou wax léegi. Parce que sànq damay wax ni bu ñu tuddee agroécologie, léegi européens yi seen bopp dem nañ ba xool ni ñoom d'accord nañ ci ni seen suuf yi dee na. Li ñuy wax les sols agricoles, nee nañu c'est complètement mort, dee na. Ba tax na léegi dañuy obligé pour ñu koy utiliser di ko bayaat, di gën a def ay produits chimiques. Alors xëy na ñoom loolu lañ ci gis ba nee nañu léegi suuf si nga xam ne moom moo des ci baax, ci nga xam ne léegi mën nañ ci jukkandiku te bañ def erreur bi nga xam moom lañ defoon Occident, Europe, ba suuf si dee, mooy suuf Afrique, rawatina suuf Sénégal. Li ma koy gën a firndeel mooy xale yi, parce que ñun li ñu fa nekk ñëpp la ñuy former. Xale yu ndaw yi, ñu ko dalee ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, dañ leen dajale fan yëpp passé, ma toog ak ñoom di leen woon. Fekk damay dox ba càgg, ma for benn pont, for benn bant garab kii sump bu am ay dëkk, for benn findifeer, for benn mbuus, dajale leen toog. Xale yaa ngi toog de, mat nañu une vingtaine. Moyenne d'âge bi ay 5 ans, 6 ans la ñu. Man leen lan moo tax ma indi lii? Ñun dañ koy sànni. Man fu ñu ko war sànni?
Ñu ne ma ci poubelle bi. Man est-ce que lépp la ñu war sànni ci poubelle bi? Ñu ne waaw. Man leen déedéet. Leen léegi xam nga lu ma bëgg ngeen xam. Yéen yéenay gestion environnementale bi fii ci biir daara ji, yéen la. Parce que Baye Fall yi bu dee liggéey physique bi, ñu nga fële. Xëy na yéen di ngeen ñëw barkeelu fa. Mais soxna yi aussi yéen gis ngeen ni ñi ngi ci waañ bi. Mais comme yéen da ngeen ñëw léegi ci Baye Fall yi fee ci liggéey physique bi, léeg-léeg ngeen ñëw soxna si, mais yéen a nekk ci biir kii bi. Léegi yéen a ngi koy gérer. Ma yëkkati fil de fer ne leen kii bu ngeen ko gisatee, du ngeen ko sànni. Li ñuy wax récupération. Parce que loo gis boo ko sànnee xëy na mën nañ ko jëriñuwaat. Ma ne xale yi léegi dafa am benn barigo bu ma teg boo xam ni fil de fer yeeg bouchon yeeg yooyu dama ko fay teg. Ma ne bu bekkee benn Baye Fall day liggéey ba ci ak soxla fil de fer, war ko dem jëndi, dana ne ah gone yi de am nay fil de fer yu ñu tegoon fële, daal dem récupérer ko. Li yéeme ci affaire bi mooy barigo bi ma teg foofu, xale yi feesal nañ ko. Parce que man dama def 10 fan Mbàkke Kajoor, ñëw semaine dernière ci dañu woon pour ñu intervenir à Gorée ci 3 fan yi. Ma delluwaat fan yi passé. Mais bu ma ñëwee li ma ci ko mooy Baye Cheikh, barigo ba fees na. Mais fekk ñu def fa ay kii yu bare. Ma wan leen dëkk yi, wan leen benn yax aussi bi ma récupéré. Man leen xool leen yax bi, man leen xool leen xool, ma ñëw ba ci suuf si, teg yax bi, daal di koy xaw dëngal. Ne leen léegi xoolal bu ma doxee tuuti nu muy def, di ko def di ko def ba yax bi daal di xaw taxaw suulu. Man leen léegi ku romb te gisoo ko loolu lu koy dal, ñu dafay gaañu. Man leen kon kii bu ngeen ko gisee da ngeen ko war dindi. Alors donc côté boobu muy li ñuy wax gestion de l'environnement. Li ma ci gën a yéem sax, parce que exemple dama ko gis léegi, te loolu sax waa Sénégal yëpp defe naa ñu ngi ci teg seen bët. Nga xam nekk na benn habitude boo xam léegi c'est tellement naturel que nit ñi ils ne se rendent pas compte. Sànq bi ma jógee Mbàkke Kajoor maa ngi jël horaire 5 heures du matin bi. Maa ngi toog ci kanam, ki toog ni sama wet mi ngi téye gobelet café Touba. Man maa ngi téye gobelet, chauffeur baa ngi téye gobelet, oto baa ngi daw. Mais kii nekk ni dafa naan ba pare, oto baa ngi daw, mu sànni gobelet bi ci tali bi. Waxuma ko dara, mag la nag. Man ma téye sama gobelet bi, mën naa ne pare, comme sama sac dama ko teg nii encore fii, ma daal di xaw écraser gobelet bi, dugal ko ci sac bi. Mais chauffeur bi ci boppam moom tamit mag la. Mais dama seet ni moom tamit bi mu naanee gobelet pare, mi ngi daw daf ko sànni. Nga xam ne léegi ay gestes yooyu dañ koy gis lu bare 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 Sénégal. Affaire bi nag ñun bu ñu boo nekkee en Europe boo gisee loolu daf lay yéem.
Daf lay yéem.
Fële nag, juste ma tënkal, fële ñu daal di fexe ba léegi ñu daal di ci yee non seulement gone yi ak mag yi, parce que tey ji boo amee sa kër, ku fa ñëw di fa sànni ay mbalit, di fa sànni ay gobelet, du la neex. Mais boo génnee ci mbedd muy këru Yàlla di këru ñëpp, da nga ko war a sàmm. Ma juste terminer ci agroécologie. Li nit ñi xamul mooy même sax boo demee par exemple fi ñuy wax ay sën, dajale fa ay bouchon ay yu mel noonu. Tey ji bu fekkoon commune bu nekk jël nga ko daal di def tri bi, nee nañu la fa des ci suuf, loolu li ñuy wax matière organique la. Ndekete li gën ci engrais loolu la. Tey ji pour te dire que nit ñi bu ñu xamoon loolu tey ji, fu ñu gis ay sën mu am ay plastique ak yooyu, dañ koy trier. Yaa ngi dégg? Bu desee nag lu dul suuf seeg yooyu, kooku mën nañ ko jël di ko utiliser ci tool yi. Loolu ci agroécologie la bokk, parce que day tax aussi duñu utiliser li ñuy wax ay produits engrais wala ay produits chimiques. Voilà. Une dernière chose. Waaw.
Mën nga tënk, mën nga tënk ñu dellu ci élément bi.
Waaw. Voilà, d'accord. Donc beneen affaire bi aussi ci kaw aussi booy liggéey, parce que seet nañu ni murit yi, rawatina sax doomu aadama yi, ku nekk da ngay am yéene, li ñuy wax yéene di bokk ci liggéey.
Waaw.
Ñu ñëw léegi daal di indi beneen type de formation foofu mu ñuy wax les gestes et postures. Gestes et postures day tax ki nga xam dafa nekk ci chantier bi dina fexe ba liggéey ba ngoon, dina mën a plus utiliser xelam que dooleem. Soxna yi aussi ñu leen di former ci loolu.
Waaw.
Ci ni ñuy yëkkatee mbana yi. Parce que tey ji koo ne gerte gi bu ma ko bàyyi woon suuf, koo ne jëlal for ko, li muy jëkk xalaat mooy li diisul, day sëgg. Alors que xamul ni lii booy fëgg di ko jël, booy sëgg di ko jël ak booy jël lu tolloog 20 kilos, ni nga war a positionner sa corps mel ni la. Loolu donc ñi ngi koy jàngal soxna si aussi, ñu ngi ciy comprendre te mi ngi am njëriñ daal.
Jërëjëf sëñ Cheikh, xam naa ñu delluwaat régie ànd ak beneen élément bi mujj ngir rek mu woon ñu nag, ñu woon ñu nag fi chantier bi toll. Mel na ni fan yi sax ay am na ñu fa ñëw, ay mbokki taalibe. Waaw, ay mbokki taalibe Tubaarkàlla, ñëw ngir barkeelu ca liggéey ba, maanaam feeñal fa seen yéene.
Moustapha Gueye.
Kon ñu dellu Mbàkke Kajoor xool liggéey bi fi mu toll te dellusiwaat ci jotaay.
Wa rahmatullahi taala wa
Di leen siyaare, di leen balaax te wax suñu yéene ci liggéey bi. Ñun ñoo ngi jógee Touba Mbacké, forage Ndiouga Kébé, ñu gën noo xam ci jàkkay Serigne Cheikh Mbacké. Ñun moolkat ya fa nekk, ñun man maa fi ñëw taxawal leen ci njiitul Ndiaga Touré ma fi ne. Man nag man Cheikh Thiam laa tudd, Cheikh Thiam laa tudd. Maa ànd ak délégation ba fa jógee, ànd ak Babatine mi nga xam ne mooy président bu moolkat yëpp, ñu ñëw fii teewal fii ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk ci waa kër sëñ Massamba it, ndax bis ne ko tey kër sëñ Massamba lañ dajee woon ca Touba Mbacké fële ca Daaru Marnaan, doon fa liggéeyal sëñ Massamba lu mel nii. Kon tey bu ñu dajewaatee fii it, am nañ ci pas-pas boo nga xam ne sii ne dañ ciy feeñal suñu yéene ak mboolem ñi nga xam ne sii ne bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu. Liggéeyal maam Cheikh nag moom mooy lii rek, ndax maam Cheikh moom lii rek la rawee ñëpp. Kon nag ñu it dañuy jéem rek def suñ kem kattan. Xañ na ñëw bi bii guddee nañoo ñëw ndax min ñi lañ fa agsi, waaye nag lépp maanaam amoon pas-pas dajale mbooloo mu ëpp mi ba nga xam ne bu ñu ñëwee nëga ni fekk na liggéey bi maanaam mel na ko nañ ko bëggee. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Ñoo ngi ñaan bu baaxit nag di siyaare mbooleem moolkat yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal sunu borom defal leen li ñu bëgg ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne si ne moom la ñuy liggéeyal. Li ñu fi liggéey lépp it nag def nañ ko addiyee maam Cheikh ci te di ñaan sunu borom defal nu saadu daare ne aajo ji fa ji biir ak biti. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñu fi fekk ak ñu fekk si, te di leen ziar bu baax a baax. Nuyu sama sëriñ bu baax ba sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak sama jëwriñ sëñ Babacar Mbow mi nga xam ne moo nekk fii sëriñ Cheikh Jëmb. Maa ngi koy di ziar te di ko jaajëfal. Waaw, man maa ngi ki nga xam ne jëwriñ ji naan sëñ Babacar yor liggéey bi, man maa ci topp ngir maçon bi nga xam ne maa yor liggéeyu maçon bi. Waaw, béréb moom li fi nekk yaatu na, ndax béréb bu ñu naan fi la Serigne Touba gisee woon Cheikh Ibra, kooku lu yaatu lu rëy la. Ñu war fee def kër maam Cheikh Ibra, kër Serigne Touba ak barabu ziar bi nga xam ne fi lañ gisee woon ñoom ñaar, xam ne ñoo waral lépp. Kon fii ñu toog tey mooy barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ñu njëkk ko commencé. Sëñ Babacar nekk bi di suñu jëwriñ, jiite ñu di doxee niñ ko bëggee ci baaxab sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Fii nag tey muy fi ñu toll nii, tey dañoo ñëw ci bâtiment yi, ñu ci toll ci rassement 10 rangs. Mool yi nag moo xawoon a manqué. Ñu waa Touba ak waa Mbacké ñëwoon nag ne ñoom itam dañuy def seen barkeel. Ñëwoon nañ si waat, dañoo dellu si waat nag. Te bu ñu dellu see rek mbir mi day gën a neex, ndax ba 10 tonnes lañ, 12 tonnes lañ dooroon, tey door nañ 19 tonnes te mi di jotut. Kon ñoom itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, seen jàpp suñu diggante ak sunu sëriñ, ñu ngi leen ci sant bu baax.
Tubaarkàlla ci élément bu am solo boobu di wane rek fii liggéey bi toll, waaye tamit ñi nga xam ne dañ faa ñëw ngir rek feeñal seen yéene ci liggéey bi, bàyyi ko fu ne comme ni ko sëñ Cheikh waxee woon léegi. Gis nañ fa kenn ku ci nekk ci bàyyi ko ñii di kii mooy seen sëriñ, ñii ñooy seen sëriñ, waaye rek xam ne liggéey bi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Boo defee ñu ñëw nag ngir feeñal ci seen yéene, xam ne ñëpp a ko bokk. Te Mbàkke Kajoor la Cheikh Baara Lahat waxoon keroog rek ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Mbàkke Kajoor ni bakkan jekke ci xar kanam ni la fi jekke. Defe naa loolu koroog ca tegu xeer wa moom loolu kàddu yooyu la yëkkati woon. Mu mel ne ba tey loolu la mbokki taaliba yi gis am pas-pas ak yéene saa su ne ñu ñëw ngir rek mën a barkeelu feeñal seen yéene ci biir liggéey bi nga xamante ne bii mooy kër gi nga xam ne foofu ci Mbàkke Kajoor. Xam naa dañuy delluwaat di ziar bu baax nag mbokk yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Mbàkke Kajoor, di ziar mbokki taalibe yi. Ku ci mel ne Massayer Fall, nun nga ko waxee léegi, moom itam di jàmbaar, di jàmbaar dëgg, waaye maam Cheikh Lo Baye Fall, moom sëñ Talla Ñang, moom sëñ Moussa Ñang, moom itam di jàmbaar saa su ne.
Xelam nekk Mbàkke, saa bu toogee Mbàkke Kajoor rek lay tudd, moom nee na bu Mbàkke Kajoor rek lay yëg, di jàmbar dëgg, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal bu baax te wéral ko. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Ndigal gi nga xam ne ñoom itam ñu ngi foofu ci kër gi. Xam nga ne que Serigne Cheikh Fall Ndigal gi foofu tamit foofu jàkkaarloog bërëbu ziar bi, di ziar ñëpp, waaye di beral ziar nag ak ñaan maam Cheikh Mbow, moom it defe naa mi ngi foofu ca Mbàkke Kajoor, moom di jàmbar ak mboolem soxna yi, soxna Aysa, ñoom ñëpp nag, waaye di ci jiital sëñ Babacar te di ko ñaanal suñu borom taxaw ko bu baax a baax ba mu yëggale liggéey bi ci jàmm ak salaam ak mboolem njaboot gi yëpp. Sëñ Gabu, xam naa bëggoon na rek am loo xam ne bëggoon nañ koo laaj, ndax gis nañ ne dëkk Mbàkke Kajoor fu bëri suuf la léeg-léeg, ndax du ngeen di am ay jafe-jafe ci camion yi nga xam ne ñi ngi faral di ñëw ngir di indi béton bi ak lu mel ne suuf seeg yooyu, ndax bëri suuf si na maam yoon wi, ndax naqariwul, ndax amul benn jafe-jafe daal ci camion yi dugg ci biir Mbàkke Kajoor?
Waxuma sax camion yi de. Mais yeewu 4 heures du matin di oto bu di oto bu ngiroo sax bari na fa, oto yu ndaw sax duñ jàll. Donc loolu nag nekk na loo xam ne lu day waar la daal. Wante yaakaar nañu ni suñu benn mbokk taale bu naan sëñ Alioune Dieng ak waa PUDC, defe naa jàpp nañ ko daal, dugal nañ ko ci programme bi 1300 pistes yi ñuy def kilomètres. Defe naa gouvernement moo ko initié. Dinañ ci def daal ba octobre yi daal la ñu wax nañ ko tàmbali. Octobre defe naa 2 weer mooy ci des. Damaa xaw a tële tuuti weer olof, du ma xam ni muy tegloo. Mais defe naa ne ñu ngi ci août, donc 2 weer moo ci des. Loolu nekk na benn jafe-jafe. Li mu gën a nekk jafe-jafe sax mooy béton bi nga xam da nga koy bàyyi Mbàkke Kajoor, di ko roñ ci L200 bi di ko yóbbu. Xam nga li ciy yàqu dina bari, li ciy seey dina bari, ak lépp loo xam ni ciment bi da ngay obligé bàyyi ko Mbàkke Kajoor, teg fa ab gardien mu koy garder. Poto yi itam yi nga xam ne dañ ko jëloon Sonatel, du santam foofu waa Sonatel, ñu ngi ñuy accompagner ci côté boobu ci seen responsabilité sociale des entreprises. Ba tey ji rek ak sëñ Babacar amaloon nañ fa ab ndaje. Ba DG bi fexoon nañu ba ñu recevoir ñu, ndax loolu liggéey Mbàkke Kajoor day liggéey boo xam ne day suqali askan. Liggéey woo xam ne day suqali askan, ki askan wi fal moom la ñuy dimbali. Mais li gën a nag nekk jafe-jafe mooy day mel ni fi mu toll, xam nga yoonu murit day mel ni man moo tax seen télévision damay am problème.
Mel ne ñu ngi ci cat li de.
Waaw, ñu ngi ci cat li. Dama ne yoonu murit, xam nga fi mu mënee ñëpp. Daa am benn bis mu toog sëñ Saali, waa nguur gi ñëw, Ablaye Wade fa war faa ñëw. Benn xale bi noonu man ko: "Ndax gis nga sëñ bi?" Mun ma: "Gis naa ko." Benn yalwaankat: "Gis nga sëñ?" Mu ni: "Gis naa ko." Te président nga war a ñëw. Day mel ni pouvoir bi ñëpp ci mën accéder pour wax leen seen i soxla. Mais xam nga yow, bu fekkee da ngay créer emploi ci dëkk bi, ah, ba pare te egg ci ki nga xam ne askan wi moom nga jox baat bi pour mu suqali ko, daa jafe. Defe naa nguuru àddina loolu la war a jëkk a xool. Ndax ñi nga xam ne ñooy néew du doole yi, mënuñoo ëgsi ci président pour wax leen ci li ñu nekk. Kon ci gàttal tamit foofu defe naa ku mel ni Ibrahima Wade ñëwoon na fa tamit di gëstu. Defe naa tamit am na kenn ku ñëwoon, defe naa directeur de cabinet, damay xaw a fàttu tam, nekkoon ASECNA, dëkk booru Ndangalma yi, damay xaw a fàtte turam, sëñ bi xam na ko. Moom tam ñu ngi koy sant parce que ñu ngi gestu di xeeñcu la fay xaw Mbàkke Kajoor. Kon jàkk nañu dina tawat yooyu dinañu am ay solution fii ak fan yu néew daal.
Waaw. Kàddu yu tàggatoo yi dafa mel ne ñu ngi ci cat li.
Waaw, yéen nag seen kii nag moom daa xaw a jafe. Télévision defe naa piège la yenn saa, ak fiir la daal, ak fiir la boo xam ni boo fi ñëwee li lu yaatoo nii maam Cheikh Ibra nga bëgg koo tànc ci ay waxtu. Loolu tubaab ci tubaab bi lañ ko jëlee nag loolu. Ay maanaam temps très restreint. Donc voilà, donc loolu la noonu effectivement damaa émission yi sax moo tax ma bëggoon Cheikh ñëw rek, kenn ñu wala kenn ñu mën a gënoon discuter ak yéen ci débat yi. Mais daal ñu xamee daal nit ñi Mbàkke Kajoor la nga xam ni moom lañ fa yéene mooy bu naan siggil Sëñ Tuubaa mooy siggil Cheikh Ibra. Ndax dëkk boobu ñu nekk muy Mbàkke Kajoor, Mbàkke Kajoor la tudd, dëkku Mbàkke Mbàkke la. Kon bu fekkee kër gañ fay jëkk taxaw da Sëñ Tuubaa joxe ndigal yi ñu tuddee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, siggil Cheikh Ibra la. Kon nag siggil koo xam ne yàgg Yàlla siggil na ko ba noppi, kooku siggil sa bopp la. Kon waa Sénégal ñëpp ba ci président de la République, képp koo xam mos ngaa jaayante te nga te jaayanteeg nit pour jariñ ko wala pour ànd ak moom ci fidélité, ci maanaam ci ay ndigalam, bu doon président dañ naan mu déglu peuple sénégalais dox nekk ci peuple sénégalais. Bu doon keneen koo xam yaa ngi jaayante ci beneen entreprise, war ngaa gestu xool Mbàkke Kajoor, ndax jaayante bi nga xam ne àdduna sépp war nañ koo mën a jàng ni ko si maan waxee te yonte Yàlla Musaa ko daal mënuñu ko, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon bu ñu rus di wuti feneen ab dundin bu rafet wala dundin bi am njariñ. Kon li sëñ Ba doxoon mi ngi nii suñuy bët. Ñun waa Sénégal yëpp nañ ci àndandoo te loolu mooy ak Baye Fall.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gabou, kàddu yi am na solo. Bisimilah sëñ Cheikh, ñu tàggatoo rek ndax dafa ci catul jotaay.
Waaw, man de moom Waaw, d'accord, xam naa pour gàttal rek la, pour gën a revenir si sëñ Gabou li mu wax.
Nun ñu def lu dul gën a sant. Ba pare di soññ murit yi. Surtout nag sama mbokk murit yi nekk ci diaspora bi. Nga xam ni seen njàmbaarte. Man moom dama ci gis lu bare. Parce que yàgg naa ak ñoom ci tool yi foofu. Fu ñu leen mës a wooyee ci liggéey bi ñu ngi ci. Xamal leen daal fa ñu nekk nii. Place ñëpp nga fa. Maanaam ku ci war a ñëw nag ñu war la former sax. Lépp jëm affaire liggéey tool, ay liggéey maraîchage. Ak lu mu mënta doon. Ñun fas yéene nañu léegi di ñëw doon maanaam jàppale leen ci former leen. Comme li sëñ bi wax rek, dellu si dëkku askan yi. Maanaam daal di ci am loo ci liggéey. Pour rek terminer encore une fois, maanaam chantier yi rek laay fàttaliwaat murid yi. Ne leen daal Poroxaan bi aussi nañ ci bàyyi xel. Parce que dégg naa ñuy wax ni daayira Soxna Maam Jaara bu am na lu bari lu soxla. D'ailleurs sax ñun am nañu yéene pour dem fa former leen ci yenn kii yi. Ak maanaam bi nekk Touba. Ak Masalikul Jinaan. Ak bu Matlaboul Fawzeyni surtout nag boobu aussi dama doon tënk boobu. Sama mbokk taalibe bi di sëñ Abdoulo. Doon ko def benn coup signe rek xamal ne ko fàttewuma leen, maa ngi ci. Maanaam ci set setal bi. Ci lépp lu jëm ci matériel ñu leen ci jàppale.
Tubarkalla.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Guèye, jërëjëf sëñ Gabou. Di jaajëfal bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci Touba ak fii ci Ndakaaru, Thiès, Diourbel ak fépp rek, Kaolack, Fatick. Di ziar bu baax a baax sëñ Modou Mbacke, moom itam di ñu topp saa su nekk itam, di ziar bu baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, mboolem Cheikh yëpp. Di ziar bu baax a baax ni ñu ko waxee woon rek, tey ñaanal sëñ Aline Badara Ndim mi nga xam ne moom lañ daan séqal jotaay bi tey, suñu borom dogal mu ak tubaarkàlla, suñu borom dogal mu xaw a jàpp tey, waaw.
Waaw, xam nga tàqamtiku lu bari xaju ci. Def seen émission tàqamtiku la. Kon nag da ngeen ñëw Mbàkke Kajoor, yéen ñu ngi leen fay séentu.
Tubaarkàlla, dinañ ñëw.
Ngeen def seen publi reportage yi ngeen ko bëgg.
Danañ fa ñëw.
Loolu tam niñ ko xaw a sukkee autorité yi, xaw nañ koo sukkee. Ndax bàyyi na ay chaînes yu fa ñëw def ay publi reportage. Waaye yéen nag dañ leen di jox palme d'or bi.
Danañ ñëw.
Waaw, donc mais war ngeen ñëw def seen publicité.
Du yàgg dara, Baye Gabou, incha Allah.
Voilà.
Du yàgg bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Aline Badara, comme ni ñu ko waxee, di ñaan bu baax suñu borom dolli ko wér ak kattan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom kattanal ko ba mu liggéey ko. Waaye di ziar bu baax mboolem ñu àndaloon liggéey bi yëpp, Abdallah Baye Fall Madieng, di ko ziar bu baax a baax, di ziar Cheikh Baye Góor Ndaw di sama xalifa, moom itam tey mu ñëw teewoon jotaay bi. Di ziar bu baax a baax ñoom sëñ Assane Fall, sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew fépp rek, ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal bu baax, di ñaan ci barke sëñ Tuubaa ñu day ca ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.